Sa doom bi nekk Europe, 23 ans la am, moroom Ousseynou. Kooku di toog këram di tëdd di naan sama morom bi mooy tiim sama yaay. Gis nga gàcce boobu? Subhanallah. Loolu nag alku moo koy def. Alku mooy sa petaaw yi nga jàpp di fen, di encaisser nit Amérique 30 dollars, 20 euros, après ñëw di ko fenal naan am na jànq bu am taxawaay. Waa ndaamar bi kan la? Ah, mooy cool de. Am na ko am taxawaay, mu ngi sa kaw de. Fen yooyu ngeen di fen, alku yooyu ngeen di alku, parce que sunu borom moo xam lan moo nar a am ëllëg. Mais seen dëgër fit ak wut dépense bu yomb moo tax ngeen di toog naan da ngeen di wut ay petaaw, naan da ngeen di seetal ku nekk Amérique, te yow mënoo yóbbu sa bopp Amérique, mënoo yóbbu sa bopp France. Syndicat boo fa bëggee dem, dañ laa yóbbu. Nga tax naan waaw, xaaral ma seetal la, xaaral ma seetal la. Ah, kii am na taxawaay de kii. Waaw, moom borom taxawaay bi kan la? Kooku ne sama tante la. Ah, sa tante la kay. Ah, moom lu mu nar? Da doon wax ak sama jëkkër. Ah waaw, wax naa ak sa jëkkër kay. Ngeen mën a fen, ngeen mën a duul, si conscience nit ñi rek ngeen di taxawee. Yow am nga jëkkër? Waaw, am naa jëkkër. Waaw, am nga jëkkër kay. Yow yaa ngi liggéey? Liggéeyaguma. Liggéeyoo kay. Loolu seet la. Non, yéen da ngeen di fontu rek. Barki Rasulaay, da ngeen di fontu rek. Yéen da ngeen di fontu rek. Barki yonent Yàlla Muhammad. Yow léegi nga nekk ab xastit, yow nga ne da ngay xaste yow. Non, c'est très sérieux. Sunu borom ëllëg am na fu mu leen dencal ci safara yi gën a tàng yi. Laaj leen ko ñuy jàng alxuraan. Ci safara yi gën a tàng yi am na fu ñu leen ko dencal ëllëg. Déggoo ma de. Fu mu ne nii nag, xam naa après nit ñi dinañu ŋawti ŋawti kali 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 kali. Te wax dëgg fa Yàlla, kali dafa tontu rek. Maa ngi seen foofu sama doomu ndey, xam naa si ñaan lay ñëw.
Alpulaar bi. Ci loo nekk?
Waa doom ndey.
Ci loo nekk?
Maa ngi lay bàyyil audio sànq di la naan ba demoo Dubaay. Dubaay jamono ji dafa tàng.
Kali, man dama ragal ne dama war a wut pettaaw may seetal nit ñi. Man wàllewu bu nëbbu laa de, Kali, te xaw ma ko.
Ah, Dubaay de guerre moo am de. Sànq maa ngi lay bàyyil audio ne la boo demagul bul dem de.
Man daal dama war a woote sëriñ, su ko defee nit ñi di ma fay xaalis may seet, parce que man dama ragal ni wàllewu laa te xaw ma ko, Kaliphone.
Loo gis foofu?
Ah Kali, man maa ngi nekkoon Gambie.
Waaw. Waaw.
Bi ma nekkee Gambie, ma war a ñibbisi le 17 février.
Naam.
Ma jënd sama billet Dubaï le 24 février pour dem Dubaï. Ba xam nga yow woo nga ma, man nga ne ma Babacar Diaspora daf la soxla.
Pour Angleterre.
Ma ne la bàyyil ma Babacar Diaspora. Nga ne ma Angleterre, ma ne la dew ma. Babacar Diaspora woo ma. Bi ma woowee ne ma daf ma yóbbu Angleterre. Ñu wax a wax a wax ba d'accord. Mu ne ma yónnee ma, ma jëndal la sa billet. Ba ma yónnee ko bagage ak everything, léegi ma pare, ma mel ni dañ ma ne woowal Aji Gueye, parce que dama am benn rakk bu baax bu nekk Gambia, Aji Gueye chéri Babou Darame, maa ngi koy nuyu, sama rakk ju am maanaa ji. Xale VIP, xale teraanga, borom Turkish Airlines, xale jàmm, xale salaam. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Moo may yéegal ci première classe, di ma jëndal billet yi, millions yi, di ma ko jox ak jëkkëram Babou Darame. Xale boobu rek la jëkkëram nopp, yal na ko Yàlla lafal cat. Ma woo Aji Gueye, ma ne ko Aji Gueye, mu ne ma ne ko Aji Gueye, dama bëgg nga changel ma sama billet bi. Mu daan ne ma lu xew? Ma ne ko dama war a dem Angleterre te Gambie laay jóge dem Angleterre ñëwaat. Mu ne ma kañ nga ko bëgg a def? Ma ne ko le 24. Léegi mu ne ma le 24, ma ne ko ah, ma ne ko léegi sama billet Dubaï bi sax damay dugg online ma changé ko. Kaliphone, ma changé sama billet Gambie bi, jóge Gambie ñëw Amérique, ma changé ko def ko le 24, jël billet Dubaï bi le 24 bi def ko le premier. Léegi Babacar Diaspora déggaatuma ko.
Kon xam nga ni kon dew ma Angleterre. Ma ñibbisi nag la 24 bi waroon a dem tey, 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 tey laa waroon a dem Dubaï. Imagineel bu ma Babacar Diaspora woowul woon Kaliphone, heure bii maa nga Dubaï, bomb ya naan bëng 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 bëng. Kaliphone, taatu neen lay def ci diggu Dubaï bi di yuuxu.
Docteur Gaye, maa ngi lay ziar.
Barke alxuraanu karim, Kaliphone, bu ma bomb yi fekkoon Dubaï, taatu neen lay def Kaliphone, mu naan bëng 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 bëng. Taatu neen lay def ci diggu Dubaï di yuuxu, ndax man mënu maa toog fu ñuy bombarder Kaliphone. Waaye yërmande moo tax Kali, maa ngi wax leen, xam nga yéen nit ñi da ngeen may ñàkkal fayda. Kaliphone, ñaan ñaan dafa baax de. Kaliphone, gis nga doomu aadama waroo bàyyi ba musiba am ngay ñaan Yàlla. Doomu aadama bu neexee sax nga nekk ci jàmm, del ñaan Yàlla, parce que Yàlla moo xam musiba yi war a ñëw. Kali, xoola tey bu ma Babacar Diaspora woowul woon tey maa nga Dubaay. Te bu ma demoon Dubaay tey, damay ragal ma bokk ca famille bombardé, parce que man xam nga lu xew, fa ñuy bombardé fa lay taxawaaloo.
Mooy tuuri mag yi.
Man maa nga ca Burju Khalifa baak Palm Jumeirah, fa laay yëg di yéen ñi ma yàgg si.
Heure bi naroon naa taal sama live rek ne sëñ Pape lay wër.
Kon di nga jooy ba wadd.
Ay ay ay.
Yow nee naa la su ma demoon Dubaay, waxuma la ñu bombardé ma, yow da ngay taal live par force, parce que da ngay dégg bëng bi may yuuxu, ñu naan mbaa yaa nga ca.
Bàyyil audio, liiral sa audio bi, nee naa salaamaaleykum.
Léegi laa ko dégg, dama yuuxu. Kaliphone, Kaliphone, man Burju Khalifa sànni nañ fa ay bomb. Xam nga tax tey africain yi fa ñu nekk ñoom soxlawuñ leen, ndax ñu nga ca quartier yu pauvre yi, ay dera ay
Moo tax maa ngi seen FC.
Aha, sama yaay.
Commentaire u tubaab bi. Mu naan on est à Dubaï, y a rien.
Waaw.
Ma ne ko
Ñoom kenn, ñoom fa ñu nekk kenn du fa bombardé.
Mooy genre Kër Massar.
Ñoom Déedéet, ñoom ñu nga yëmbal, ñu nga buun, ñu nga booy bombardé kay Almadi ngay dem ak
FC, sëñ Pape, xam nga fële tubaab yi dañuy dugal affaire.
Su ma déggee dina ma rey, su ma déggee dina ma rey.
FC daal di commentaire foofu naan ici à Dubaï y a rien. Ma ne ko ici à Dubaï y a rien, ñu ngi wan aéroport yeegi tàq ak immeuble yi.
Su ma déggee dina ma rey, waaye ñoom fa ñu nekk naari xooluñu ko. Xam nga xeex bu amee da ngay xool fa nga xam ne fa la yu baax ya nekk nga dóor fa. Tey naar yi fa ñuy dóor, waa Iran fa ñuy dóor du fa ñoom FC ne ak pakistanais yeeg ñooñu, parce que ñoom marché ba lañ ne. Day mel ni tey xeex am nga bàyyi fi xeex bi dem ba Tambacounda di dóori, te xam nga ni Dakar la bagaasi ne. Fa ñu dóor nag mooy Palm Jumeirah, mooy garab palme artificiel ba milliards ya nekk fa la diplomate yeeg tubaab yi nekk foofu. Pour nga gis fa nit ku ñuul sax yombul, doo fa gis nit ku ñuul tant que liggéeyoo woo fa. Beneen bi fa ñuy dóore mooy Burju Khalifa, mooy comme nga dem ba ci diggu downtown fa étage bi gën a mag nekk. Man nag su ma ñëwee nag foofu laay dem ci ngoon gi di jaagar jaagar di ambiance aka naan ndox maa ngay fecc këpër Californie. Imagine ndox maa ngi fecc, bomb ya naan bëng bëng. Ay Californie, Yàlla moo ma bëgg nag. Californie nag Yàlla man nag gis nga man dama ragal xoola un pas bu ma ko defee rek Yàlla dugal ma àjjana. Incha Allah.
Surtout Doguma la, boo jaaree ak sa passeport américain bi ba ñu ne kii américain la.
Ay.
Ay.
Sàll ngaari.
Ay. Ba ñu ne ba ñu ne kii nitu Trump la.
Tey Dama ne la waa léegi Californie ba pare nag loolu xam nga ñaar la. Demuma Dubaï actuellement. Léegi li tax yëfi xew démb, tey bu ma yéegoon ci avion bi tey Californie ba wàcc ci benn dëkk naar, xam nga ñun Qatar lañ waroon a wàcc. Nga dem ci diggu jaww ji ba wàcc Qatar, ñu ne bomb yi am na fa, nga war a càng Qatar. Californie, xamoo guerre bi kañ lay jeex, ndax guerre bi commencé na waaye kenn xamul kañ lay jeex. Sàll ngaar, guerre bi commencé na waaye kenn xamul kañ lay jeex.
Sëñ Pape, borom greffage bi nañu may jàmm.
Loo duma ko wax dara, damay bañ mu nangu samay kayit génne ma dëkk bi. Jàmm rek lay dégg. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal dama ne Yàlla na Yàlla yokku teraangaam mani.
guerre bi soog a am. Di fecc ak di partager, xaaral tuuti. Guerre bi songu nii dana metti Sénégal de.
Ay.
Yii damaa xam ne yow Iran ak pétrole bi, yeneen dëkk yi pétrole yeeg gaz yi day taxaw, affaire bi adduna day métti ji de, sëñ bi.
Ah, waa Sénégal a ngi solidarité di.
Yii.
Yow yëgoo li xew waa yow yëgoo
Gasoil yokku na Sénégal, essence yokku na, gaz yokku na, ceeb yokku na, courant yokku na.
Waa yow yëgoo li xew yi xew Amérique. Sénégal nee nañ dañuy solidarité, xam nga ñooy poobar, ay seytaane lañ.
Jàmm.
Déglu ma, kaay ma nàmpal la. Xam nga Sénégal dafa bari seytaane. Yow, guerru milliardaire lu ci yoonu pauvre. Ñii di defar, déglu ma rek, déglu ma, doo ma déglu, déglu ma, déglu ma, ma wax la liñ solidarité. Yow, guerru ñoo xam ne ay missile la ñuy defar ak ay bombe ak ay avion, yéen mënu leen defar lu dul jàmb saabu. Yéen Sénégal, yéen xeexu milliardaire, ñii am ay pétrole, ñii am ay essence, ñii nga xam ne bu ñu yàqoon seen dëkk yi ba dëkk yi def suuf, bu subaa ñu defaraat ko. Yéen amu leen essence, yéen mburaake ngeen am, gerte tubaab, sëris, ñambi ak beñe yi ci mbedd yi la ñuy saaf. Yéen amu leen benn ressource. Lu ngeen bokkee ci xeex bi? Xam nga lu xew? Benn xale bu góoru sénégalais bu sant Jaañ ca Texas moo ne day faral naar yi, dem dugg ci benn club. Déglu ma rek, déglu ma, ma nàmpal la. Dem dugg ci club démb, nee na noonu seefu naar yi ñu rey, seefu naar yi, borom sikkim bu gudd bi.
Waaw, borom.
Mu ne seefu naar yi ñu rey moom la, moom moo ko metti. Njaga Jaañ la tudd. Xam nga nu mu def? Dem fekk américain yi fa ñuy baalee, mu yor fetal, neneen ratatatatap tuy, ratapatapatap tuy, rapatapatapatap tuy, rapatapatapatap tuy, rapatapatapatap tuy, dóor ko, dóor ko leen ko ba pare nag sol yére boo xam ne drapeau Iran moo ci nekk. Léegi nag ñun sénégalais yi nekk Amérique nag, suñu réputation yàqu na.
Jàpp nañ ko. Léegi dañ ko jàpp wala dafa dee?
Jàpp nañ, dañ ko rey.
Mu dee.
Yow may ma ma lay nàmpal. Yow gëj, yow boo ma gëjee dégg, gëj a dégg jàmm. Yow may ma ma lay nàmpal.
Mu dee de moo gënoon ñu jàpp ko.
Dama ne waaye léegi dee na, waaye bàyyil nañu fi ñun way wu rëy, ñun sénégalais yi.
Ah, dinañ leen bàyyi xel de.
Dañ ñuy fiché.
Waaw, dinañ leen bàyyi xel.
Dañ ñuy fiché. Gis nga ni ñu gis.
Sénégalais bu ñu gis dañuy yaakaar ne da nga nekk deuxième Diagne.
Déglu ma rek ma wax la.
Ñëwal.
Dañ ñuy fiché, fiché bu rëy boo xam ne lañ ñuy fiché ñun. Parce que gis nga ni ñu defoon somalien yi, te somalien yi benn nit kese moo sàcc. Somalien yi benn nit dafa sàcc, reyul nit de, dafa dem sàcc IRS ci affaire taxe. Benn nit, xaw ma ñaari nit wala ñetti nit, ñu jël somalien yi nekk Minnesota yëpp di leen delloo, di leen delloo, di leen jàpp, di leen jàpp. Rawatina nag actuellement jamono bii nga xam ne moom borom gerefaas bi mi ngi xeex ak waa Iran. Yow nga taxaw nekk en tant que doomu sénégalais, nga taxaw sol yére boo xam ne dañ ci bind Allahu akbar xaw ma ba pare. Yow tamit fital la, mi ngi ni, xaaral ma yónnee la photo yi kay nettalikat.
Yooyu dañuy solidarité ñun ñëpp. Non, sa yoon mën na si nekk benn côté, comme ay jullit lañu, jullit jullit ay mbokk, mais sa doole bu bëriwul bul fësal. Sama classe gi yëpp bu ñu jullee dañuy ñaan sunu borom Iran yàlla na nga fa def jàmm, yàlla bu ñu am lu metti. Loolooy solidarité bi. Waaye moom tey Jaañ boobu tey bu tàggoon ay mbokkam duñ ko ne defal li nga def de, erreur la de, kooku xanaa dafa doon
Yow Kaliphone, yow Kaliphone, xam nga ni sénégalais yi seytaane rek leen dugal ci xeex bi, waaye xeexuñu ndax jullit. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw. Xeexuñu ndax solidarité naan jullit jullay mbokkam. Bu doon jullit jullitay mbokkam, kon sénégalais du fekk moroomu sénégalais di ko toroxal. Amul benn sénégalais buy taf moroomu sénégalais fii ne jullit la, ki muy saaga catholique la. Sénégalais yi nekk ci TikTok bi di saaga seeni moroomu sénégalais yépp, seeni moroomu jullit sénégalais la ñuy saaga. Seytaaneek waane ak bëgg lu ñëw ñu tudd leen ci rek moo leen ci boole. Waaye bii moom def nañ xay, yàgg nañoo def de, waaye def nañ lu rëy. Def nañ lu rëy nag ci turu Sénégal nag lañ leen di fiché. Ñii dinañ jax ñu tu.
Moom ban dëkk la nekk si Amérique?
Texas, Austin, Texas.
Mbaa police Descente kër gi, mbaa amuloon fa jabar, mbaa jëliw ñu jabar ci.
Austin, Texas. Yow doo ma déglu. Borom gerefaas bi xola guerre bi la tal nii fi mu nekk, waaye bu paree dafa jublu ci sénégalais yi. Léegi laa déglu benn pa ba doon ñëw. Gis nga bañ leen di xale yu góor yi bi ñu jógee Nicaragua di ñëw, pa ba leen doon dimbali te sant Ñas, pa ba dafa jaaxle tey, live la taal, taal vidéo, ne leen nag képp ku nekk Texas te ngay sénégalais génn fa, parce que Texas mooy dëkk bi nga xam ne moo gën a raciste ci àddina. Bëgguñu nit ku ñuul, rawatina bëgguma si ci lu bari. Yow loo ci xeexe? Waa ji nag 2001 la fi ñëw, 2000, l'an 2000, 2001. Record tamit moo tax gis nga Amérique loo fiy def na fi jàmm. Gis nga record tamit lañ la, mi ngi nii, xaaral ma yónnee la ko kay. Man xam nga man bala may vérif, bala may wax damay vérif.
Non, téléphone bi laay live. Xam nga fu mu ne nii damaa laago téléphone. Fu mu ne nii suba la, gannaaw suba laay jël samay bagage. Fu mu ne nii bu dee mën nga ñu ko won rek, nga won ñu ko foofu.
Ah, xaaral, damay bañ ñu duulal ma di. Yaa ngi dégg?
Sëñ bi, nationalité nga yor nag.
Waaye nationalité dafa wóor. Man juddoo ma fi. Man nee naa leen li ma gën a metti mooy sama nationalité né au Sénégal biñ ci def. Man fi mu ne loolu, xam nga lu mel nii moo taxoon ma koy jooy. Né au Sénégal bi, man né au Éthiopie sax laa bëgg ñu defal ma ko ci, wala né au Zimbabwe, wala né au Jamaïque. Ay man lii fu ma koy dimbalee? Xanaa dinaa lijjanti avocat boo xam ne ndax dina ma mën a defal né au Éthiopie, wala né au Afrique du Sud, wala né au Zimbabwe, né au Mauritanie sax baax na. Waaye né au Sénégal bii te sénégalais yi duñ def jàmm, def ko tu musiba lañ. Moo ma metti ci Amérique gi fi mu ne. Képp kuy sénégalais sax sa nopp mi, sa xottu taat mi ngi ci kii. Imaginel guerre bu rëy bii, coow lu rëy lii diggante Amérique ak Iran. Yow nga taxaw dekk doomu sénégalais, dëkk yëpp a ngi ci maandu, espagnol yaa ngi ci maandu, naar yaa ngi ci maandu, américain yaa ngi ci maandu, sénégalais yi njëkk a revendiqué.
France gii. Emmanuel Macron dafa génn démb, mu ne moom guerre gi yëgaluñ ko, waxuñu ko. Tubaab yi tamit nee nañ ko comme yëgaluñ la, waxuñu ko, sa yoon nekku si. France gii.
Mi ngi nii, mi ngi nii, xool kook fetal ba.
Ay.
Mi ngi nii ak fetal ba ak biir bu rëy bi. Mi ngi nii, surtout sénégalais yaa ko dugal. Mi ngi nii, biir bu rëy bi mi ngi nii. Jaañ la sant, xoola, mi ngi nii.
Dafa amoon jabar, am doom ak kii.
2001 la fi ñëw, xoola. Ah.
Lu ko métti si
kan la? Waaye yow, xale yu jigéen ñi di ma yónnee seen photo yi, lii mbaa jàmm la ni yow?
Ay. Heureusement, heureusement, heureusement loolu noonu.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ah, nee na dafa rafet noonu di ma saar, mais jigéen la nii de, xaw ma.
Ah, kii la, nu mu tuddati?
Kan la?
Moo defar affiche yi la, Rabia la.
Ah, ok.
Rabia.
Wóorul, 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 wóorul. Xam nga mën nañ ma yónnee photo, man damay mi ngi nii.
Rabia la moo doon
Xola, mi ngi nii. Jaañ la sant, gis nga.
Moom mag la sax.
New York, 52 ans, New York la nekkoon. Xola, Njaga Jaañ le 13 mars la fi ñëw de l'an 2000 ba pare. Xola.
Fu mu ne nii mbokkam yi nekk
Ba pare, may ma, may ma, may ma. Asile la dugaloon nag, asylum. Xam nga kon mi ngi yàqal ñi dugal asile te nekkaay sénégalais. Xaaral ma wax leen fi mu dugalee asile. Gis nga, gis nga nii jamonoy Donald Obama, gis nga fii la amoon naturalisation. Xola, mi ngi nii. Ñun ñu dugal asile ñëpp. Moo tax ma ne man duma dem Sénégal. Gis nga asylum, gis nga 2001, 2001 ba 2016, the year he apply for his asylum. Gis nga asylum la dugaloon, asylum, asile la defoon, asile. Yaa ngi dégg? Moo def li FBI yi nag ñoo ci teg seen loxo fi mu ne. Borom gerefaas bi nag talagu ko, borom gerefaas bi.
Léegi dogguma la foofu. Instant bi renseignements généraux américains yëpp dañuy jàpp ne sénégalais bi lu nekk ci xelam bi ba mu rey, am na lu nekk ci yeneenu xele sénégalais yi.
Waaw. Moo tax kaay nag ma wax leen, yéen sénégalais yi nekk ci dëkk bi, ma waxati, yéen ñiy dem ci gàmmu yi ak di woote màggal yi, di woote cant yi, di woote ndaje diine yi, ma waxati, bu ngeen paree nag na ñëpp taxaw saaga ma ne Pape Mbaye ngay wax. Waaye dama leen di wax, xam nga yéen seen bopp yi ndox newu ci. Fépp fu ngeen di daje naan da ngeen di def ay affaire ndaj, gis nga julli ji sax, dem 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 naan maa ngi dem ci daje ay nañu dajaloo affaire diine yi, wóorul, wóorul de. Parce que mën nañ ne sénégalais yaa nga fa, yéen a ngi préparé pour def nangam, parce que kii dañ tur bu mag bi lañ ko affiché, tur bu mag bi, tur bu mag bi commencé tee, dama koy bañ a wax tee. Xam nga bi ñuy bañ, bi ñu gën a bañ tee tee.
Mooy Ben Laden bi.
Aha, tee bi la ñuy bañ de. Fi mu ne boobu lañ ko affiché fi mu nekk nii, parce que moom lañ ko njëkk a coowal coow lu rëy li. Ñi nga xam ne dañuy sol garam mbubb yu rëy yi di dox ci.
Dogguma la.
Ñëwal.
Tey waa ji bu dee këram dafa am doom, mu amoon fa jabaram, nii nii nii, doomam yóbbu nañ police, jabaram yóbbu nañ police, parce que dañuy xam ne dañuy ne jabaram xam na bu yàgg kii si loolu lay yëngu wala doomam te signalé wul police. Jamono ji ñoom ñëpp enquête lañ jëm.
Yow de ilaha illallah, yow kon déglu woo Alaaji Baye Omar Niass. Xaara, Baye Omar Niass mi nga xam ne sénégalais yi wàcc ci dëkk bi moo leen teeru. Paa bi dafa jaaxle tey. Paa bi nee na leen képp ku dëkk Texas te ngay sénégalais, génnal foofu. Ah, xam nga man bu ko Pape Mbaye waxoon nga ni nangam. Pa Omar Niass maa ko seetaan ci live tey.
Moom de xaw ma lu ko métti si àdduna bi.
Nee na dafay solidarité.
Ah, solidarité nga solidarité ak Sénégal nag, solidarité ak Iran dëgg la. Yàlla na leen Yàlla suturaal, yàlla na leen Yàlla dimbali, waaye dem ba di tiire ay nit di rey.
Xam nga lu xew. Man xamoon naa ni May ma, man xamoon naa ni
Man daal yaakaar naa ni mën naa am ku doon tux lu bon la daal ba parce que ngànnaay bu mu yor bi rek, kuy def lu jub, lu muy doy ngànnaay.
Déglu ma. Toxul dara, dama ne toxul dara lu bon.
Waaj
Dof jàpp ko, fantongalu ko, citizen américain la, passeport la.
Mbaa wujju tantamit liggéeyu ko Sénégal.
Waa, doo ma déglu ma expliquer la lan moo xew.
Ah.
Toxul, naanul, fantongalu ko, américain citizen la. Xam nga sénégalais yi benn nopp lañ ma riirandoo te émotion la ñuy demee. Démb dafa am waaju taal live ku tudd commando. Man fa laa yëgee ni Dubaï ñu ngi koy bombardé. Commando xaw ma Sénégal la ne, xaw ma fu mu nekk, naan leen Iran nangam ak nangam, américain yi rey nañu waaja, reyuñu ko, rey nañu waaja, reyuñu ko. Sénégalais yi nekk Amérique, man naka ngay nekkee ci dëkk Californie, nañ waxante dëgg, di am ca dëkk ba sa teraanga, di fa am sa sutura, am fa looy dundalee sa bopp, am looy dundalee sa njaboot, yàgg ca dëkk ba ba am fa teraanga, ñooñu di xeex ak beneen dëkk, nga yow nga nekk diggu Amérique, woote naan maa ngi Amérique, waaw, américain yi nangam, Iran dafa war a def nangam, Sambata Njaay patati di wax ay bal. Man xamoon naa ni waa jooju manipulation boobu mu leen doon def, suñu génnee benn sénégalais dina def fi dof. Sénégalais yi wéruñu. Yow xam ba ma xëyee ñu ne sénégalais rey na nit, dama ne cim laay fu démb bi ma doon seetaan, parce que wéruñu, ñoom xamuñu dara. Ñoom dégg nañ waa ji diine la nangam ak nangam. Sambata Njaay, dama ne la dëgg la. Gis nga waa Iran, doole ji ñuy woote nekkul ci ñoom, fit wi ñuy woote nekkul ci ñoom, bomb yi ñuy tiitalaate nekkul ci ñoom. Ndax xola su doon ñoom seen pouvoir boobu ñuy wax naan dañoo am pouvoir ak dañoo denc ay armes, kon tey kenn du fekk seen njiit moomu benn sànni lañ ko sànni mu dee. Dañuy tiitalaate ka nappaate.
Waaye am na luñ toogaale de, sëñ bi.
Kon dinañ rey seen patron bi.
Ñu de non, seen waay ji ñu rey démb, loolu ñoom pare nañ ko bu yàgg, parce que c'est pas la première fois ñu rey seeni ay chef. Chef bi si boppam, balaa muy dee waajal nañ ku koy war a doon. Moo tax dafa dee rek am ku ko remplacer. Fu mu toll nii, boo bëggee dégg-dëgg, Iran dafa pare léppam. Pare na kan mooy adjudant bi, ku topp si adjudant bi, colonel bi, ku topp si colonel bi, procureur bi, ku topp si procureur bi, juge bi, ku topp. Pare nañ ku ne, def nañ ko ñett wala ñeent, parce que dëkk de guerre la ñu jëm. Tey benn kali bu deewee, comme kali doon jël kàddu, préparé nañu bu fi kali nekkul kan moo war a wax. Pare nañ ko bu yàgg-yàgg. Boo bëggee dégg-dëgg, Iran dafa miin terrain bi. Tey jii bu Iran toogee dal ci kaw Israël, dóor ci Dubaï ay américain des fa, dóor fële, comment dire, Turquie, ay américain nekk fa ci jafe-jafe, Iran dafa am ci lu mu tee de. Waaw, nga jàll pause publicitaire en attendant ñu ñëwaat si.
Bu su ma paree ma ñëwal la ci li ma la wax léegi, ma continuer ko. Léegi nag Sall Ngaari, comme dama waroon a dem Dubaï jënd ji parfum bi ma nekkee Gambie ba tey, ñëpp ak may woo, ñi ma jaayoon parfum, ku ne ngi may woo naan ma mbaaya parfum laa bëgg, waaye booba maa ngi nekkoon Gambie.
Xanaa côté Kaaba ga kenn du fa jege.
May ma ma ñëw. Imaam ak may tooñ de.
Imaam, tëjal sa micro.
Kali danga ma waroon ba ma publicité nga soog a dugal imaam, yàqkat la te nga def ma grand écran ñu xool. Yaa ngi dégg parfum yi nag, dama ne woon damay dem Dubaï jënd ji yu bari, ndax dafa am yu bees yu war a ñëw. Waaye ñi ma nekkoon topp ma di ma woo Gàmbi naan ma mbaaye parfum laa bëgg, wuyu ma leen. Bañ nañ ko ba barki démb ci live bi da ngeen ma doon wax naa ma mbaaye li tax doo wuy téléphone. Dama foogoon ne damaa dem Dubaï dem jënd ji ay parfum, waaye fi mu nekk ak xeex bi am, yàlla na Yàlla def jàmm. Wuti xaalis nag ba far dee fa jaru ko. Waaw, jàmm gën ak dund moo gën xaalis. Léegi nag parfum yi léegi laa doon seet wëlis bi, fekk naa ci 30 parfum. Lii fekk naa ci 10, bii fekk naa ci 10, août bi fekk naa ci 10, muy 30. Képp ku bëgg parfum, ñi ma jaayoon nag laay waxal, ndax ñooñu jot nañoo xam xetu parfum bi, xam nañ neexaay bi te xam nañ ni lu ñu jënd du yàq xaalis. Képp koo xam ne jaayoon naa la, duggal sama page TikTok nga jël sama numéro, nga woo ma ne ma mbaaye dama bëggaat ci parfum bi, ma yónnee la ko. 2 fan nga jot ko, nga eggalee ko sa weeru koor ak korite gi, benn bu ne $100. Ba ma demee Dubaay nag ñu bari profité na, ba ma demee Gambie ñu bari profité nañ, dem nañ Dubaay jëndi parfum, ñëw naan parfum mbaaye yaa ngi nii, parfum mbaaye yaa ngi nii, waaye dootuñu ko defati, ndax ñañ ko jaayoon ñëpp fu ma jaar ñu ne ma mbaaye diw de jaar na fi jaay ma parfum. Ma ne ko nu mel, mu ne ma la ilaha illallah, comme vinaigre, yow sa bos la ñuy xaar. Xale yi di yuuxu di prier.
Parfum yaa ngi nii 100 dollars, ku ci bëgg tabaar fakàlla, macha Allah, wooteel. Kaliphone, balaa imam di ñëw, li ma waxoon ne la ci affaire sécurité bi, Iran doole bi ñuy wax ba nit ñi foog ne Iran dañoo foor, nekku fa. Parce que Kaliphone, nañ waxante dëgg, Iran bu doon doole bi ñuy coow di ko tiitalee nit ñi, di ko waxee nit ñi, mi nga fa. Kaliphone, président Iran at weer yi passé ci hélicoptère la jóge ne bàpp ci suuf. Hélicoptère la jóge ne bàpp ci suuf. Ñaata guide religieux, ñaata chef d'armée la ñuy songu Iran? Iran am nañu lu ñu attaqué, mais amuñu lu ñu défendre seen bopp. Parce que tey guide religieux bi tey su doon Iran am nañu défenseur yu baax, tey kenn du ko sànni benn yoon lañ ko attaqué. Première attaque ñu rey ko. Dëgg la, am nañu armée, mais amuñu lu ñu défendre suñu bopp, seen bopp. Te nit soo amul loo défendre, Amérique nag ñoom am nañu armée, am nañu lu ñu défendre seen bopp. Iran nag yow, salaamaaleykum, maaleykum salaam, lan moo tax ñu mer di sànni waa Dubaï ki ba pare? Yow xeex ak sa xeex booy xeex ak Amérique, lu ci yoonu Dubaï ba nga koy sànni nag? Nañ waxante dëgg nag.
Non.
Lu ci yoonu Màkk ba nga koy sànni?
Dubaï, sëñ bi, Dubaï bu ñuy sànni, sànniwuñu pour doomu Dubaï yi dee, mais américains yi bu ñu amee seen benn base Dubaï wala ñu am seen ay bureau yu mag Dubaï, faw ñu tiire foofu. Loolu kese la de.
Sànni wuñu ca base ba de.
Ankay, ankay.
De.
Fu ñu visé Dubaï sa américains yi fa ankay.
Kaay nag. Kon toog.
Ankay.
Bala ca base bala ca base bala.
Léegi déglul.
Ankay.
Yow may ñu rek. Yow
Américains yi fu nekk Dubaï, foofu lañ dóor.
Ba pare Kaliphone, fayal caméra imam bi. Man Amérique laa ne, bala ñuy gis si këmam bi di foog ne man dama bokk ci ñoom naka na fay caméra bi, man ma maa ma wàcc.
Léegi.
Damay wàcc de. Na fay sikkimam bi.
Waa léegi Léegi dooguma la.
Caméra bi Sikkimam bi. Dama ne Waa déglu ma, ma wax la fan lañ bombardé ci Amérique, ma fay sama micro.
Dooguma la sëñ bi. Ñëwal.
Xam nga fa ma ni américains yi seen base aéroport la, américains yi seen base Burj Khalifa la, américains yi seen base Palm Jumeirah la. Ñii danoo jóg ne comme que yàqu am na, na fépp yàqu. Aéroportu Qatar lu ci yoonam? Nañ waxante dëgg. Ñii danoo bari fitna, nañ waxante dëgg. Waa Iran dañoo bari fitna, ñoom siya yi nii la ñu def fi si fitnaal waa Makka na di weddi saxaaba yi. Dama ne ñii dañoo bari fitna, dañoo gite ne man nag Amérique laa support, ndax man américain laa, citizen 50 150%, man américain laa, je suis God bless Amérique, je suis derrière l'Amérique parce que Amérique ma teral. Buñ ñu giteen pa boobu dafa gite ne waaw, ku yebul nag meral, ku yebul deewal. Ñun Amérique laa support 100%.
Léegi.
Waaw.
Léegi.
Mooy sunu dëkk.
Waaw, léegi.
God bless America.
Thank you. Léegi.
Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm.
Ok, léegi déglu nañ Ne déglu may ñu nit pomme de terre moo ma gënal pataas.
Ñëwal.
Nit ku ne am nga droit wax ko. Boo nee Amérique moo la gënal, tu es libre, loolu kenn du la si dóor. Doomu aadama bu ne da ngay am foo far. Mais dam la bëgg yëgal ni que bu dee doo suivre information, demal nga suivre ko. Tey Iran jotewul dara ak Dubaï, mais Iran ba mu wutee ay renseignement am, dafa xam ne américains yi nekk Dubaï fii mooy seen base, fii la ñuy toog, fii la ñuy lekk, fii la ñuy naan, fii la ñuy waajal. Parce que comme Dubaï dafa jege Iran, tey Amérique mënoon na jaar Dubaï di bombarder iranien yi. Loolu moo tax Iran xam première chose lu muy def mooy fii comme daf ñoo jege, kaay leen ñu yàq fii. Guerre boo gis technique la, parce que tey Iran mën na tollu Iran di dóor Amérique, mais loolu dafa laaj liggéey. Ba président américain bi wax na ko keroog, nee na iranien yi ñu ngi waajal bombe boo xamante ni mën nañ ko dóor de Iran ba Amérique. Loolu président Trump si boppam moo ko waxal boppam. Donc ñu ngi ci liggéey bi, mais bu ñu dóoree benn bombe, balaa ñuy dóoraat beneen bombe, gars yi mën nañ ko intercepter. Léegi nag tey Amérique boo gisee mu jël base am def ko Dubaï, c'est juste pour gën a jege Iran, pour di ko viser, pour en cas bu xeex amee, nga xam ne day fekk déployer nañu seeni ay troupes ca biir Dubaï, nga xam ne dañuy naan allez sol gars yi ratatatatata jeexal gars yi. Comme nag Iran duñu ay ngaaka, moo tax ba mbir mi tàmbalee, balaa ñuy dóor fenn, foofu la ñu njëkk terrassé. Te bañ fa dóoree, jam nañu, rey nañu ñu bëri, ba pare yàqaale lu bëri. Boo gisee ñu dóor tamit côté Turquie bi, yàqunu palais Turquie, yàquñu hôpital Turquie, danoo dóor fi nga xamante ni mooy base américain yi nekk Turquie tamit, parce que ñoom xam nañu, parce que naar yi xam nañu dëkk yépp, am nañu ay renseignements que Turquie fii la américain yi nekk, Dubaï fii la américain yi nekk, côté Israël bi it fii la américain yi nekk, ainsi de suite, ainsi de suite.
Ñoom foofu fu ñu dóor rek, dafa fekk ñu saytu ko ba xam ne du ay Sénégalais fa nekk, du ay Japonais fa nekk. Loolu moo tax seen dóor perte ñu ko, dañoo dóor ba pare daa di jam lu am solo. Jamono ji nag, boo nee Iran mënuñu loolu, da nga dese xam Iran. Iran ba mu commencé guerre ak léegi, ay ati ati at ba ci ay siècle la. Guerre bu ne guerre na ko, te Iran pour mu perte guerre yombul. Tey boo xoolee Américains yi ak Israéliens yi, ñu gën a ragal ci naar yi, Iraniens yi la. Boo laajee Américain, Israélien, kan nga gën a ragal ci monde entier, duñ la ne Arabie Saoudite, duñ la ne Koweït, dañ leen ne Iran laa ragal, parce que Iran ñoo yor loo xamante ni moo mën a tukkil àdduna. Te fii ma lay wax nii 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 nii, Russie àndul ak Amérique le fait que ñu ngi dóor Iran. France àndut ak Amérique le fait que ñu ngi dóor Iran. Loolu moo tax affaire bi instant bi du yomb ci Amérique, du yomb ci waa Israël. Bu doon tey France ak ay Russie, dëkk yooyu yëpp dañoo complot daa di dal ci kaw Iran, dina métti trop ci Iran. C'est vrai, visé nañu seen benn nit ki, rey nañ ko, mooy seen chef bi. Mais rey chef bi signifie pas gagné nga guerre bi, parce que y a des milliers et des milliers de milliers de chefs. Kooku dafa jiite rek. Avant kooku amoon na ñeneen ñu ko fa toogaloon, ñooñu dee nañu. Donc ñoom seen suba pare nañ ko ba pare. Te si ñoom ku dee rek dañuy jàpp ne yaa ngi ajjana, jixaata tax nga dee. Moo tax ku dee da ngay gis duñ la sax jooy, dañ koy xëcc suuli rek, après keneen ki ñëw. Chef bi mooy dogal instant bi. Comme ni ma la ko waxee, chef boo si gis remplacer nañ ko, remplacer ko, remplacer ko, remplacer ko. Tey chef bi yor GMI am na yeneen chef, chef bi yor police yi am na yeneen chef, chef bi yor sapeur pompier yi am na yeneen chef. Fu mu ne nii seen plan de guerre teg nañ ko bu yàgg, communiqué nañ ko bu yàgg yàgg yàgg. Te Iran dafa am xaalis, Iran am na xaalis, am na matériel. Guerre bi nag mu ngi doog a commencé. Gisoon nga guerre Russie ak Ukraine, ça fait bientôt 4 ans ba léegi Russie gañewul guerre bi, parce que bu gañe woon Ukraine day jébal boppam daal di tuub. Guerru Iran bi tamit, Amérique ak Israël dañuy dóor, dina bëri ñu dee trop. Après dañuy jékki-jékki waat rek, ñu naan cessez-le-feu, ñu naan woote jàmm, mais guerre bi duñ ko gagné, parce que ñi ñuy guerral miin guerre lañu. Iran dañoo miin guerre. Iran du Sénégal, Iran du Côte d'Ivoire, Iran du Mali. Sénégal miinul guerre, lacrymogène la miin, étudiants yee ngi taal, ñu am problème sax pour fay pneu yi ñu fa taal. Mais Iran fu mu toog lay toog di bombarder ba Israël. Ñoom matériel dañ ko am yu sophistiqué nag, benn matériel bu nu dóor day def dégâts. Moo tax tey Américains yi ragal Iran. Boo bëggee xool bombe yi gën a saf si àdduna bi, Iran daf koy defar. Boo xoolee Yi gën a am ci àdduna bi, Iran daf ko am.
Sall Ngaari. Ngaari Lam Tooro.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Iran daal jikkoy Sénégalais la yor, wax rek la ñu am, yoruñu dara. Te dinaa la ko wax, di nga taalaat live. Yal na la fekk nga nekk ci jàmm, yal na la fekk nga nekk ci sutura, yal na maa ngi lay ñaanal fu ma toog. Duñu ñaar, kenn lañ. Ni may dëppee sama jëbi di ñaanal sama bopp, noonu lay dëppee sama jëbi di la ñaanal. Te li ma lay ñaanal yal na la dal. Nii ma Yàlla muccalee ba dew ma Dubaay ba guerre bi fekkuma fa, yal na la Yàlla muccal ci bépp musiba ak balaa boo xam ne nit ak la koy pexeel ak loo ragal. Yal na la Yàlla sàmm. Dama ne di nga toogaat ma toog nga ni waxoon naa la ko. Iran yoruñu dara. Iran mooy Sénégalais yu xees seen. Xam nga ñun Sénégalais dañoo ñuul. Iran nag mooy Sénégalais naar yi. Wax ju rëy rek la ñu am, wax ju rëy rek la ñu yor. Fi mu ne nii Américains yi leen wër ndomb, te di nga ne waxoon naa la ko. Guerre bi buñ ko arrêté wul, Américains yi dinañ leen dóor ba damm leen, yóbbu leen njaay ca choléra ba, te kenn du leen jëlee. Iran coow lee bari, amuñu dara. Bomb yi tukkal àdduna yooyoo ka Sambata Njaay ak nis nañ ko génnewuñ dara di. Fi mu ne ñu ngi leen di bombarder every day, suba ngoon. Dama ne fi mu ne képp ko faraloon Iran, yaa ngi am tuuti gàcce, da nga koo nangu ta wax. Yoruñu dara. Lañ doon wax naan matériel ñu amuñu sax arme de défense. Te Californie, xam nga guerre lu ko yor? Arme de défense. Dubaï gis nga nii ñaari bomb yi ñu leen dóor ci la ñuy yem. Fi mu ne bomb bu ñu sànni ñu explosé ko ci kaw asamaan si. Dañ leen bett de. Ñaar yi ñu leen dóor nii Palm Jumeirah ak ñaar yi ñu leen dóor nii ca Burju Khalifa, fa la ñuy yem. Beneen bomb bu ñëw ñu ngi koy attrapé. Loolu mooy arme de défense. Iran nag yoruñu ko. Iran coow lee fi bari ak nappaate gi, dañoo mel ni Sénégalais yi bari wax mun a wax, waaye yoruñu arme de défense. Te Iran, nañu waxante dëgg, Américains yi actuellement nii, xaw ma jullit lañ, xaw ma yéeféer lañ, xaw ma lu ne, waaye power bi ñoom ñoo ko yor. Xajuñu ci Iran.
Dunu moroomu Iran. Neexut a dégg nag. Xam nga ñun ay jullit lañ, moo tax bu ñu waxee ñun fi mu ne émotion jullit bi moo ñu jàpp. Sey xam nga sénégalais moom ay seytaane lañ. Jaa jullit lañ Sambata Njaay, te kat ñoom jullitu sénégalais sa bëggante wuñu bay bëgg jullitu naar. Xam nga seytaane weesuwul loolu. Sénégalais bëggul moroomu jullitam. Yaa ngi nii Californie, jullit nga, te tey bu la sénégalais jàppee dañ la buñ la mënoon a rey saaf la saaf la. Kene imam Kan Ndour mii jullitu sénégalais, te bu ko sénégalais mënoon a jàpp rey ko saaf ko saaf ko. Xam nga ñoom ma riirandoo ak bëgg a bokk ak bëgg a coow ak ñi ci bari nag iñaane Amérique. Sénégalais xam nga dañoo iñaan. Gis nañ ni Dubaï dëkk bu rafet la, gis nañ ni Qatar dëkk bu rafet la, gis nañ ni Amérique dañoo am doole, gis nañ ni Màkk am na xaalis, gis nañ ni yeneen dëkk yi am nañu xaalis. Te fi mu ne pauvre day iñaan, bëgg nañ ñu yàq dëkk yooyu yëpp ba ñu nekk doom tilim pauvre ndóol ni Sénégal. Su ko defee ñoom ñëpp ñu yem. Moo tax ñu naan Iran seul. Iran seul googu nag, Iran dañ koo yeew ci baat ka taxawoon di jaay di leen dooleel. Moom la ñu njëkk ne cirib tege ko côté, cirib lañ ko def tege ko Yaa ngi dégg?
Siif tuuti incha Allah. Waaw. May ñu Siif.
Donc tey Iran doole jamay woote amu ko.
D'accord. Imam
Waaw,
Parfois yaa ngi ni nag, gis naa ne yéen a ngi may message, yéen a ngi woote. Bu leen woote parce que téléphone bi laay wuyoo. Message leen ma rek pour parfois incha Allah. Fi mu ne maa ngi jaayagum nag, li ci des bareetul. Sangone Biram jigéen, continuer imam, te nga muur sa sikkim bi parce que bëgguñu kenn ku ñu tojal. Amérique lañ ne. Waaw, God bless America.
Waaw, Pape noppi nag moom quoi, vraiment. Macha Allah. Léegi maanaam guerre bi am nii du dara du guerre d'intérêt. Maanaam àdduna xeex bu doon fi gis rek, xam ne kii am doole dafay noot keneen ka pour jël li mu am. Maanaam Amérique dina song keneen ku dul Iran, ndax Kadhafi waxoon na ko. Kadhafi waxoon na leen dinañ leen songu Syrie, songu ñëpp, songu Turquie, songu Algérie, songu sax Dubaï bi leen di jàppale, di leen defal ay Dubaï ay kii foofu ñu fay def seen ay base. Ñoom sax Amérique, ñoom sax ñu leen songu. Yàlla nekk xamoon leen nit ñi, maanaam juif yi nga xam ne ñoo fi nekk di am ay ndam suñu kaw, bés dina ñëw ñun jullit ñu am ndam seen kaw. Mais bu boobaa day fekk ñu nekk benn, ndax Yàlla neen du ma changé xar këram réew fi rek waa réew ma changé lu nekk seen biir. Maanaam il faut ñu dellu si Yàlla, jaamu ko ni ñu ko bëggee, doon benn say pour mun leen vaincre, ndax loolu Yàlla wax na si Alxuraan, dinañ leen vaincre. Te yonent bi wax na si xadis bu demee sax Buxaari ak Muslim, mu ne jullit dinañ am ndam ci kaw juif yi ba nga xamante ni juif yi dañuy làq si ginnaaw xeer yi. Xeer, ay xeer la ñuy làqatu, xeer yi ñoo leen di feeñal, xeer yi ñoo naan kaa leen benn juif a ngi nii, rey leen ko. Xeer ñooy wax, xeer gi lii la yonent bi wax, te mooy gën di mbindeef. Su ko waxee Yàllaa ko wax te dina am. Nañ dem ba bés boo xam ne musulman yi dañ jàpp juif yi di leen rey, ba juif yi di làqu ci ay xeer, xeer yi di wax naan kaa leen benn juif a ngi nii, kaa leen rey ko. Loolu ne yonent nag ne loolu pour mu am il faut ñu nekk benn say, te say bi kenn mënu xam fu ñu koy amee, ndax gis ngeen ni ñuy xaajaloo waay, ndax ñii di xeex nii ay chiite lañu, chiite dañuy tuumal saxaaba yi, di dañuy takfir saxaaba yi sax, di moins di tuumal yaay Aysa, di naan alxuraan bi matul. Ñii nii seen jullit kenn du ko wax. Ñu ngi woote woo jullit nekk comme ñi am ñu bëri ñu woote woo jullit ñu ay jullit, ndax ku woote woon da ngay jullit nga ba pare naan da ngay gis Yàlla yëpp Yàlla la, yow doo jullit. Sa pas-pas baaxul, pas-pas yu yéeferu Màkka yi sax moo ko gën. Ku woote woo jullit ba pare naan sama sëriñ mooy yonent bi, doo jullit, ndax yonent yi jeex na. Ñii tam lii mooy seen problème. Ñii di xeex nii, iranien yi di xeex, ñoom dañuy woote woo ay jullit ba pare naan Seydina Alioune kese lañ war a topp, kenn warul topp Aboubacar, kenn warul topp Ousmane, kenn warul topp Alioune. Saxaaba yi nga xam ne ñooy xilaaf bi, ñoom gëmuñu ñooñu. Ñoom dañ ne maanaam Aboubacar sax dafa jaay doole Seydina Alioune, moo tax mu toog xalif xilaafa. Mais njabootu yonent bi ñoo war a toog, ñoom njabootu yonent bi la ñuy yëkkati. Te maanaam yonent bi ay njabootam kenn war leen tuutal, mais tamit ay xalifam kenn war leen tuutal. Lii la Yàlla wax, parce que Yàlla ci alxuraan li mu fa wax mooy gërëm na saxaaba yi, saxaaba yi gërëm leen, gërëm na saxaaba yi, saxaaba yi gërëm leen. Nee na bu ñu bëggee dugg àjjana dañuy gëm comme ni saxaaba yi gëmee. Kon ku ñëw di ŋàññi saxaaba yi, yow doo jullit. Saxaaba yi kenn du ko ŋàññi, te ñoom foo leen fekk rek ñu ngi ŋàññi saxaaba yi. Bien vrai que ay dañuy woote woo jullit, yor seen ay dëkk.
Imam, dans tout ça, Arabie Saoudite taxawaayam, est-ce que Iran lay jàppale wala
Arabie Saoudite seen taxawaay du taxawaay buur ba la, buur ba fa nekk nga xam ne ku wax dëgg sax mu tëj si kaso bi. Buuru Arabie Saoudite, gis nga nu muy caaxaanee si Arabie Saoudite. Moom caaxaankat la, mi ngi fay def ay concert, mi ngi jël kaaba gi di ko caricaturer, di ko jox ay Rihanna, di fa def ay football. Caaxaan lañu nekkee Arabie Saoudite, caaxaan kese lañ nekkee. Ndax fu mu nekk nii naar yooyu war a jàppale seen ñeneen naar yi, ñoom ñoo lëkkaloo ak américains yi ak juif yi. Ñoom ñoo dimbali naar yi, ñoo ko dimbali jullit yi. Américains yi la ñuy lebal ay xaalis, ay milliards de dollars, milliards de dollars yi ñu war a jox jullit yi pour dooleel jullit yi, duñ ko def. Ay américains lañ koy jox. Naar yi nii taxul ñuy wax islam. Islam amul xeet, islam amul der, amul arab, amul nit ku ñuul, amul dara.
Lii la leen di wax, nee na benn Arabe gënul nit ku ñuul, benn nit ku ñuul gënul nit ku weex. Ñii gën si nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Lii la Yàlla xam, lii la yonent bi wax: ki gën a ragal Yàlla si nit ñi, koko gën si nit ñi. Mais ay Arab, ay naar, ay diine naar, diine nit ku ñuul, ba Sénégalais sax doon léegi ay kémit, ay yu kenn xamul, naan diine gi diine arabe la yu kenn xamul. Loolu ay caaxaan la. Sénégal li fa nekk du diine moo tax. Ndax gis ngeen leen fu mu nekk nii, bàyyi nañ coowal ñaar borom ñaari tur ya. Bu ñuy waxee ba sonn, nekk ci TikTok, réseaux sociaux yi, di sonal ñu ni te ñii di wax si borom ñaari tur yi, ñoom ñëpp ci ay bàkkaar la ñu nekk. Comme ñoom borom ñaari tur yi ci ay bàkkaar la ñu nekk. Bien vrai que nag am na benn feebar bu nekk seen biir ñu koy tasaare, mais ñoom ñoom seen ñaari tur yooyu ñuy def ci ay bàkkaar la ñu nekk képp, ndax bàkkaar yi gën a màgg mooy bokkal Yàlla. Te Sénégal réew bokkal Yàlla.
Lan nga gis ne Lan nga gis ne moo andi guerre bi diggante Iran ak Amérique?
Waaw, mais dara andi ko lu seen intérêt rek, intérêt américain yeex bu ko fa jëlee ki fa nekk pour teg fa seen ay pion képp nekk. Fu ñu gis maanaam koo xam ne da leen opposé rek, ñu jëlee la fa teg fa seen ay pion. Gis ngeen Venezuela, dem nañ fa ne coppet président wax jabaram, coppet ne dañuy jaay ay drogue, te alors que pétrole bi lañ soxla rek, te xam ne ñooy première puissance actuellement ci pétrole. Pétrole bi lañ bëgg, dem ne coppet seen président, ne coppet jabar ja yóbbu. Ay complice nag, dañu ay complice yëpp
Léegi seen njiit bii ñu rey jamono ji Iran, njiitam bii ñu rey, yaakaar nga ni dina affaiblir Iran wala daf koy gën a may doole?
Non, mais yow, iranien lu ñu bàyyi iranien yi nii, xam ne fu mu nekk nii lu ñu jaay mooy muus naan léegi ginnaaw rey nañ leen kii bi, egg leen li si des. Ñoom ñu ngi taxaw fee bañ a dugg. Xam nañ bu ñu fa duggee duñu fa génnaat, ndax iranien yi ñoo leen gën a sës. Mais ñoom tamit dañoo amul benn stratégie. Naka la ne Amérique di préparer, Irak di leen préparer. Ah, yow ngeen di def ay réunion di xam ne ngeen fay dajaloo, du ngeen def ay courrier, di joxante ay courrier muy dem, ku ne toog fi nga toog, ñu dajaloo, gaa yi xam fi ngeen nekk, door leen boobu ngeen dee. Après ñu yaakaar ni jeex, guerre bi jeex na. Guerre baa ngi doog a tàmbali.
Noo gisee guerre bi? Dafa gis ne dina yàgg wala day gàtt?
Lii jeexagul léegi, ma ne mi ngay doog a tàmbali laa wax. Ñii iranien du ñu bàyyi Iran, du ay Palestine, du yooyu yoonu du ay come. Ñii nii dañoo pare. Maanaam dégg naa la Pape Mbaye ngay ragal ay sikkim. Man maa ngi nii France, su may dawal taxi damay sol sama koppati, guddal sama sikkim. Sànq benn damay wàcc benn client.
Yaa ngi may tooñ.
Benn juif nekk sama ginnaaw.
Bul tudd sama tur bi, bul tudd sama tur bi yor sikkim, bul tudd sama tur bi yor sikkim. Amérique laa ne, bul tudd sama tur bi yor sikkim. Nee ma Stéphanie, bul tudd sama tur bi. Neel Stéphanie nekkul ci passeport bi. Bul tudd Pape bi.
Stéphanie Stéphanie du jigéen. Stéphanie du jigéen.
Sikkim nga yor.
Li ñuy wax tey yaa ngi
Neel Stéphanie, waa bëgg naa neel Stéphanie wala Monica wala Monica, neel Stéphanie wala Monica wala Beyoncé wala Beyoncé sax.
Pape Mbaye, bàyyi sa gërëm si nga nekk.
Yaa ngi may tooñ, borom sikkim. Bul ma tudd borom sikkim. Man américain laa, américain laa àndal, ñoom laa faral. Neel Stéphanie wala Monica.
Ok, imam, léegi lan nga gis? Dëkk jullit yi ñoom ñëpp dañu war a méngoo yónnee seeni ay militaire Iran, wala dëkk jullit yi dañuy noppi, dañuy toog jàpp seen ñam?
Maanaam xaaral ma egg li ma doon wax pare, parce que kii dafa gis muy ragal ay sikkim. Man maa ngi nii France, koppati juif yi dañuy sol seen koppati ci ginnaaw.
Temps bi dafa dem. Ñëwal.
Non mais déglu rek, ma ne juif yi fii, man appartenance bi nga nekk waroo ko nëbb. Yéen yëpp laa bu ngeen dégg loolu. Boo nekkee jullit da ngay wane ne jullit nga. Man France su may dawal taxi, sama mbaxane laay sol chaque jour, sol sama ay jàllaabe. Maa ngi jàllaabe laa sol. Sànq ba may wàcc benn client, benn juif moo nekk sama ginnaaw, sol koppatam. May wàcc client yéex, mu wàcc oto ñëw sama kanam naan ay avance. Ma ne ko ay dara sa oto, yow dara sa oto, retourne dans ta voiture. Mu dellu, mu daw, ndax gis sama sikkim, gis sama mbaxane. Du ngeen ragal, ragal bu leen ragal, ragal leen Yàlla. Actuellement li war mooy jullit yëpp banko nekk benn.
Damay ragal client jël la si taxem, après daal di lay signaler ne kii taxem bu ko kenn jëlati. Dinañ ñëwaat si yow incha Allah. Est-ce que xam nga loolu? Am na Bu la nit jëlee taxi, après day bind daa di ne sa chauffeur la du ma ko Ko orienté beneen nit da koy jël.
dama S, dañ ma S. Voilà, da ngeen dox ci dëgg. Il a pas toujours pas répondu.
Bu yàggee sa licence la ñuy nangu. Yàlla baax na. Sa ndawalu taxi dina ma jaaxal trop ci biir France. Dañuy ñëw si sama xarit yi nga xamante ni macha Allah, maa ngi ñoom lu yàgg dëgg la. Ah, ñii ñoom Dame de Fer, Babel Omo, ñoom Fatou Fall, xam ngeen mooy sama sponsor yi am solo yi. De boobu ba léegi gis ngeen dama nekk si ay désagrément, mais boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Tey nag live bi xaw na yëg tuuti, dañ leen di may rek benn pause publicitaire, benn 5 minutes, ñu daal di jàllale seen lu ñuy jàllale. Bu ko defee ñu ñëwaat ci débat bi. En général la ngi fi ay Mouhamed di FC mu ngi fi ak max ñoom ñëpp. Après yeneen sénégalais yi bëgg waxtaan bi ñu eggali ko, dinañ si eggali incha Allah. Il est que 0h26. La dame de fer, gis naa yéen a ngi sogan.
Waa Kali, nuyu naa la.
Yëpp yéen a ngi woon sur le terrain. Lan mooy
Waa nuyu naa leen te namoon nañu suñu kër gi. Ma ne nuyu naa la te namoon nañu suñu kër gi vraiment.
Ñoo leen raw lu
Di wax ne wax dëgg Yàlla fii mooy suñu kër te namoon nañu trop suñu place bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, di nuyu Pambay, nuyu Imam Babel Omo, Fatou Fall ak FC ne nekk suuf ak ñu nuy déglu ñuy. Fan yi nag ñoo ngi woon Italie, suñu programme sogaan bi la ñu nekkoon. Gis naa la yaa ngi ma bindal félicitation, di la wax merci Kali si félicitation boobu.
Dañu demoon foofu pour mission liggéey, moom moon fa yóbbu woon, muy liggéey Sogaan bi, liggéey bu am importance te liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla day change sa vie. 1500 personnes yoo xam ne gis ngeen leen ci tribune bi tey. Ku liggéey rek yow yaay yéeg ci kaw, ku liggéeyu nag doo mën a dem. Te liggéeyu Sogaan bi liggéey bu am importance la, liggéey buy change sa vie. Tegul nga jàng, tegul nga ñàkk jàng. MLM la, jënd ak jaay la. Nu mu nekkee jënd ak jaay, boo ciy dugg 150 € moom nga ciy duggee, nga am sa boutique en ligne, am sa mallette. Mallette bi day def 131 échantillon de parfum de marque. Entreprise bi nag ni boo ci duggee, boo ci adhéré yow ba pare, nga jënd say produit, nga jaayaat. Boo jaayee da ngay am. Entreprise bi nag ni la boo ma indilee ay nit, ma neexal la ci. Moo tax ñuy ñëw fii toujours di def publicité, di wax liggéey bu am solo la. Ku dugg sama page da nga gis ni fan yi yéegoon naa ci tribune bi. Wax dëgg Yàlla, ay ponkal ñoo ma wuroon foofu, ña nga xam ne ay 600 000 € la ñuy gagné, 700 000 €, 110 000 € moom la ñuy gagné. Ñun nag ñoo ngi si 7000 € yi, si la ñu nekk commencement di nànk-nànk rek pour mën dem si 600 000 € yi. Waaye lépp nag liggéey moo koy joxe. Am patiente, en plus nga gën a gëm sa bopp. Àddina tegul kuy jàng. Gis nga ba ma yeggee si tribune bi, gars yi ñii Italie la ñuy wax, ñii français la ñuy wax. Man waxuma français, dama ñëw wax olof boo xam ni moom laa xam. Ma wax na ma dundee ci Sogaan bi, ma jox jéesi mu traduiral ma italien yi. Italien yi xam ne ni sénégalais yi dañu fonk seen làkk, moo tax ma ñëw ma wax olof. Ku dugg sama page da nga gis maa ngi wax. Di leen woo ci liggéey bi. Góor ñi mën ngeen ci liggéey, jigéen ñi mën ngeen ci liggéey. Ñëw leen ñu liggéey. Liggéey bi am na importance, am na changement de vie. Waaye sama numéro bi, bu leen ma ci wooyee du leen ma jot, ndax sama numéro bi
Dame de Fer, Dame de Fer, mayu naa la, maa ngi laa fay.
Fay naa la.
Kali Maa ngi dem sangu nii, waaye maa ngi fay sama micro, fay caméra bi, maa ngi sangu, waaye lu waay wax maa ngi koo dégg, dégg. Nuyu naa sama yaay FC.
D'accord, léegi léegi Après am na am na beneen débat bu ma lay woo
Maa ngi sangu ji. Waa waa
Waaw.
incha Allah boo xam ne sangul mu gaaw nag balaa may tëddi ma ne.
Sama numéro bi nag dama fàtte sama Waaw, sama numéro bi dama ko fàttee ci vol bi, waaye woote naa, jot naa, ñu ne ma ginnaaw suba daañu ma koy envoyé. Képp ko xam ne bëgg nga ma jot, bëgg nga ma woo, dinaa dugal benn numéro léegi-léegi, nga contacter ma wala ngeen bind ma ni ma laa daam dama intéressé wu si Sogaan bi. Man dinaa la inscrire, dinaa la dugal wala nan ngay def. Sama numéro boobu nag, portable boobu dama ko fàtte ci vol bi bi may wàcc. Lancé naa benn numéro, mi ngi noonu cap. Après ngeen capturé ko, ngeen ñëw ma dugal leen ci liggéey bi. Di la wax Kali merci beaucoup, di wax kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Am na
Le meilleur le meilleur reste à venir, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Di kontaan ci yow bu baax a baax, di la wax namoon nañ la trop, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf, maa leen raw bu baax a baax, kontaan naa bu baax.
Di leen wax liggéey bi rek noonu lay demee, saa su nekk noonu lay demee. Numéro téléphone baa ngi noonu, capturé leen ko, mooy bu nekk bi si suuf.
Jërëjëf.
Beneen numéro bi, bu leen ma woowee du ma jot.
Mooy 25 891.
Waaw, beneen bi nag dama ko fàtte ci vol bi. Bi ma wootee après si lañ ma wax ne ma naa leen jox sama adresse, ñu envoyé ma portable bi waat.
Incha Allah. D'accord, am na solo di def jàmm.
Di leen wax merci beaucoup, kontaan naa trop trop trop.
Kontaan naa, kontaan naa. Dinañu commencé incha Allah bientôt Sama téléphone yi, incha Allah.
Maa ngi nii Kali, léegi léegi wala léegi léegi laa dugg sama kër. Incha Allah, léegi léegi laa dugg sama kër, ma gis nga taal live, ma def demande.
Dëgg la.
Léegi léegi laa soogam agsi.
Kon ñu bàyyi la nga noppalu rek et di la félicitation.
Di la wax merci beaucoup Kali, kontaan naa.
Merci beaucoup.
Ba ma gisee nga bindal ma félicitation, dama kontaan vraiment.
Non, on est ensemble, yéen da ngeen a baax, da ngeen a baax.
Non, dama kontaan, merci beaucoup.
Dégg ngeen lu ne, mais taxul da ngeen a jàpp ba tey.
Non, lu nag yow ñoo far, ñoo far.
Jërë ngeen jëf, merci.
Merci beaucoup.
Ñu déggoo incha Allah, merci beaucoup.
Waaw. Ok Kali, merci beaucoup, Ciao.
Jërëjëf. Merci. Kookoy Dame de Fer, donc bokk Sogan, bokk samay sponsor.
Ok.
Xam ngeen ne boobu léegi dañuy jàpp samay combat, mais gis ngeen dañoo demoon Italie bay doog a ñëw si liggéey bi. Mais incha Allah bu ma reprendre waatee liggéey bi rek, incha Allah, ñoom ñëpp sponsor yi ñu ngi fi, dawunu puusunu. Babel Omo tamit a ngi noonu, ah, di sama sponsor officiel, di borom omo yu baax yi, borom ceeb yi, borom cuuraay yi. Babel Omo, loo wax sénégalais yi?
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di nuyu tamit spectateurs yi seetaan, téléspectateurs yi, di nuyu tamit la dame de fer Fatou, ñi nga xam ne ñoom laa fekk ci kaw, tonton Pape, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Di nuyu tamit suñu imam bi. Waaw, di leen wax ne man la Babel Omo, encore toujours ma ñëw di leen publicité suñu marque Omo Babel bi aussi, di jaay ay omo yu baax, yu wóor, yu qualité. Ba pare omo bi deux en un la, day dem ci machine, di dem ci paan, baax, macha Allah, qualité. Képp ku ko jënd rek gis nga ci sa bopp, macha Allah. Képp ku ko soxla danga may contacter ci numéro bi 77 640 87 72, soit nga dem ci bio TikTok bi, nga bind Babel Omo. Boo bindee Babel Omo di nga Tomate baa ngi fa, javel en poudre, javel grain, lépp lu waay bëgg rek ngi si biir. So la ko aussi ku bëgg tamit, soo jotul si numéro bi tamit, léegi am nañ, soo woo 19 20, dinañ la wuyu, defal la li nga bëgg, macha Allah, jaay la ak prix yu mucc ayib, nga dem jaaywaat ak produit yu baax yu qualité, macha Allah. Mu ngi noonu, kontaan nañ si yéen. Merci beaucoup, Love Mouhamed.
Macha Allah, Babel. dinañ ci Ñëwaat incha Allah bu gën a yaatu bu neexee Yàlla.
Kontaan nañ.
Jërëjëf, kookoy Babel Omo. Réseau am day xaw a daw, mais ñu ngi koy kontaane. Moom it sunu sponsor officiel la ci kër gi, yàgg na fi ay weeri weer di fay xaalis bu bari di ko jox Kaliphone Sall. Gis ngeen ko fan yëpp dañ nekkoon si ay désagrément, mais incha Allah bu ñu dooraatee rek ñoom ñëpp dinañ ñëwaat teew. Bu ko defee ñu jaajëfal ko ba suba ak jàmm incha Allah. Fatou Fall moom it borom Sogan, yéen a ngi woon ci bagage yi. Fatou Fall, naka seen programme ak Sogan mooy lan? Ku si bëgg bokk it nu muy def?
Waa Kali, ñu ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi, Mbaaya, Imam, Babel, ñoom ñëpp, macha Allah, da baax, ñu ngi leen di nuyu. Donc ñu ngi jógee nii ci programme bi, comme sànq ni ko Dame de Fer waxee, sànq la ñu séparé wu. Macha Allah, Kali, gis nañ tamit yaa ngi ñuy dooleel ci suuf. Donc pour wan leen ni rek instant bi entreprise bi ñu nekk entreprise bu dëgër la boo xamante ni mi ngi innové ay produits yu bari yu bees yu génn. Suñu parfum yi aussi, qualité bi dañ koy gën a améliorer rek tout le temps. Donc mu nekk entreprise bu solide nag, parce que fi ñu nekkoon, wax dëgg Yàlla, nit yi fa nekkoon bari nañ, nit ñi fu nekk la ñuy jógee. Bu ngeen duggee suñu page yi, dinañ commencé di dugal vidéo yi ndànk-ndànk, di ngeen ko gis. Donc mu nekk daal événement boo xam ne ñun daf ñoo joxaat encore plus d'énergie pour wax leen ni ci liggéey bu baax la ñu nekk, liggéey bu dëgër boo xamante ni tey képp koo xamante ni doomu sénégalais nga, nga nekk ci Europe bi nii, war nga cee mën a dugg, Kali, parce que instant bi àdduna bi dafa metti de. Man, pour vous dire, léegi nii bi ma wàccee rek, benn sénégalais moo ma koj di ma laaj xaalis. Pour wax leen ni am na nit yoo xamante ni instant bi ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi galérer carrément, amuñu fu ñu dëkk. Wax dëgg Yàlla, affaire bu metti loo xamante ni man daf ma touché carrément. Donc képp koo xam ne yaa ngi nekk sa kër, nga am foo dëkk, am loo lekk, am loo naan, wutal ci loo jàpp, parce que àdduna bi dafa éphémère tellement. Parce que kooku bi dama taxaw waxtaan ak moom, mu expliquer ma fu mu jaar, li mu amoon yépp. Wax dëgg Yàlla, àdduna bi mi ngi noonu. Moo tax nañu góorgóorlu, nañu liggéey, wut ci lu ñu jàpp. Tey nag ñun entreprise bii ñu nekk, képp ku ci bëgg a dugg, boo ñëwee incha Allah dinañ la coacher, former la. Man instant bi je suis leader fi ma nekkoon. Wax dëgg Yàlla, yéegal nañ ma ci kaw, parce que tubaab bi xàmmewuñu, en tout cas ñun fi ñu nekk xàmmewuñu der bu ñuul ak bu weex, ku prouvé la ñu xam. Te ñun macha Allah ñu ngi bay suñu waar. Te képp koo xam ne tey bëgg nga ñu accompagner la, boo ñëwee dañ la activer sa kit bi, ibbil la sa boutique, ngay liggéey fépp foo mën ci nekk. Même boo nekkee ba Sénégal sax mën nga liggéey, parce que VPN léegi foo ko installé da ngay dem. Foofu la àdduna bi tollu, Kali. Man tey entre deux avions da maa ngi nekk di liggéey ci sama téléphone. Kenn nekkatul di def yenn liggéey boulot traditionnel, parce que boulot traditionnel bi dafay jeex, dafay jeex. Tey foo mun ci dem, guichet yi nga fay fekk. Léegi nii lépp la ñu transformé, léegi àdduna bi mi ngi transformé wu carrément. Donc nañu jël liggéey yi nga xamante ni mooy liggéeyu futur yi, te ñun li ñu nekk nii loolu mooy liggéeyu futur. Képp koo xamante ni bëgg nga ma contacter, duggal sama profil, lien WhatsApp bi mi ngi foofu noonu. Boo ko cliquer da ngay jàkkaarloog sama WhatsApp. Boo ma contacter dinaa la former, dugal la ci activité bi. Shogun entreprise la boo xam ne italienne la, site internet la, amul boutique physique, te produit du quotidien la ñuy jaay. Lépp lu nga xam ne nit daf koy utiliser du matin au soir, boo duggee ci boutique bi da nga ko fay fekk. Ñun dañuy utiliser déjà produit yi, parce que soxlaatuñu dem supermarché. Ba pare dañ koy jël di ko recommander. Boo recommander produit yi, nga jënd parfum par exemple moitié prix, nga jaay ko, am bénéfice déjà ci jaay bi. Bu nit yi intéressé, nga dugal leen ci activité bi, société bi daf lay récompenser, daf lay fay xaalis. Donc ni nga mën a gañee bëri na, ni nga mën a gañee bëri na, macha Allah. Mu nekk entreprise boo xam futur la. Képp ku ci bëgg a dugg rek, contacter ma léegi incha Allah. Kali, ñu ngi lay remercier, di la wax vraiment force, di ñaan Yàlla daal lépp ñëwaat comme avant, macha Allah. Kontaan nañ trop nag ci collaboration bi.
Te ñun moom wax dëgg Yàlla changé wul.
Jërëjëf. Jërëjëf. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Dara changé wul.
Macha Allah, bientôt rek, ah, comme incha Allah ñu reproduiraat liggéey bi comme dab rek, def suñuy live, ngeen ñëw toog fii, nit ñi di adhéré si yéen, di leen di woo, ngeen di si gis seen bopp. Kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Yéen samay sponsor, jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Donc damay jël dernière personne bi rek, mooy Dabakh Imo Sopp na bi.
Merci.
Moom tamit xam ngeen ko si réseaux sociaux yi, muy jigéen bu jàmbaare, jigéen boo xamante ni dafa nekk si wàllu njaay terrain, terrain yi ca Bambilor, terrain yi ca Kër Massar, terrain yi ca Lac Rose, terrain yi ñuy jaay te mu wóor, mu koy jaay, rawatina moodu moodu yi ak faatu faatu yi. Bul dem ci kenn, demal ci Dabakh Imo Sopp na bi. Ñu bëri jaay na leen terrain, ñu ngi bitim réew, jot nañu seen terrain. Terrain yi valable lay jaay, yu leer naññ naññ naññ. Plus de 5 ans mu ngi ci réseaux sociaux yi di jaay, kenn mësul gis ki nga xamante ni mooy Dabakh Sopp na bi mu am problème ak nit. Képp koo xamante wax naa ak moom daal ba mu déggoo, incha Allahu rabbi, boo ñëwee mu jaay la sa terrain ci lu wër. Dabakh Sopp na bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum Kali, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi fay.
Ziar, di nuyu Mbaye mi ci kaw. Di nuyu aussi waa Sogaan yi génn léegi léegi, parce que waa Sogaan yi dañoo def bloc. Ñoom ñëpp ñu ngi daw si di ci Dabakh Imo Sopp na bi pour mu jaay leen dëkkuwaay. Ñoom it maa ngi leen di nuyu, mais di la ziaraat bu baax Kali, di la jox sa wàccaay, di la ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex taysiir. Di wax ne dama gis rek te gëjoon naa dugg, may naa dugg nuyoo, comme ça ñu lay ñaanal jàmm ak salaam ba affaire yi démarré waat incha Allah si jàmm ak salaam.
Waaw, mais mën nga jàllale rek comme.
Waaw.
Gis nga, parce que y a 4000 et quelques Sénégalais ñu ngi toog. Te nga fi yaakaar naa ni yaa ngi am terrain ba léegi.
Incha Allah.
Ku bëgg terrain yu baax, lu muy def, ban numéro la mën a jokkoo ak yow pour mën a am terrain bu baax?
Bien sûr. D'accord Kali, merci beaucoup. Dabakh Imo Sopp na bi mi ngi existé ba léegi, dañuy gën a progresser, di gën a góorgóorlu. Mooy site yi bëri na sax yu gën a disponible aat, lu mel ni Lac Rose, lu mel ni ñàgg, Kër Njaayloo, Kër Massar, yooyu yëpp disponible na incha Allah. Jas bi ci péage bi net, yooyu yëpp disponible na ak Dabakh Imo Sopp na bi. Ku ne xam na ni Dabakh Imo Sopp na bi ni muy liggéeyee ak diaspora bi mooy da ngay toog fi nga toog, mu toppatoo say papier, teg ko ci sa loxo. Loolu defe naa ni Kali mission ngeen ko. Defe naa ni àndoon naa ak yow ci deuxième vague bi, mooy ñi ma doon jox keroog seen terrain. Troisième vague bi mi ngi ñëw après bu ñu naanee ndox rek. Dina am Bambilor yoo xam ne seen papier day pare Bambilor, dina am Lac Rose encore, dina am Thiès Cité Diaspora, Daral Pël, Colobane 1 ba ci ZAC bi, ñoo xam ne ñoom ñëpp seeni terrain dafa pare, ñu war leen koo jox. Dinañ ko ànd ak yow incha Allahu rabbi, fekk yëpp ñëwaat nekkaat, ñu ànd ko ak yow ak Dabakh Imo Sopp na bi. Numéro Dabakh Imo Sopp na bi bi nga koy jotee mooy 77 468 52 75, 77 468 52 75, mais 78 468 47 47. Yooyu boo ci woowee Dabakh Imo Sopp na bi rek di nga ko jot, mu jaay la dëkkuwaay, toppatoo la papier yi ba mu pare, ni la kaay nga jël. Loolu rek la ciy diaspora bi di am, mooy damay toppatoo papier yi ba mu pare, ma woola ni la ñëwal nga jël incha Allahu rabbi. Waa sugaan yi am na ci ñoo xam ne seen papier ñoom it war naa pare après koor gi incha Allahu rabbi, ñoo koy àndaat fii ma joxe ko incha Allahu rabbi. Di wax ñëpp daw si leen ngeen ànd ak Dabakh Imo Sopp na bi, mooy jaay terrain yu wóor yi, mooy jaay terrain yu leer yi.
Am na solo. Donc mu ngi noonu, xam ngeen ne live Kaliphone àdduna koy seetaan. Depuis boobu Dabakh Imo Sopp Nabi mu ngi fiy ñëw di jàllale ay publicité am. Ñu bëri jënd nañu ay terrain yi, macha Allah. Gisaguñu ku fi ma sa commentaire wala woo Kaliphone daal di ne femme bi day naxe, jënd naa si moom, lekk na sama xaalis.
Loolu du am mukk ci àddina.
Kon mu ngi noonu, nit ku jub la, nit ku wóor la. Am na ay terrain ca Bambilor, am na ca Mbour, am na ca Thiès, am na ca Kër Massar. Képp koo xamante ni soxla nga 150 mètres carrés wala 200 wala 300 mètres carrés wala ba 10 000 mètres carrés, boo ko contacter rek ci 78 468 47 47, 78 468 47 47. Boo ko woowee ne ko maa ngi Amérique wala maa ngi Italie wala maa ngi France wala sax maa ngi Sénégal, dama bëggoon ci terrain yi, ngeen waxtaan ba juboo. Bu la neexee, même boo amul cash, amal loo ko dugal. Bu weer deewaatee nga dugal dara, 3 mois, 4 mois nga dugal dara ba sa xaalis mot. Bu ko defee moom it mu defal la démarche, say këyit mu daal di la koy jox. Bu ko defee nga daal di wut béton, Ak ciment daal di mën a yëkkati. Donc yàlla na Yàlla yombal lépp, ñu jaajëfalaat ko. Incha Allah bu ñu dooraatee liggéey bi rek, Dabakh dinañ ko gën a yaatal bu neexee suñu borom. Donc daal terrain yi wóor yi ak Dabakh Immo, c'est le 78 468 47 47. Képp ku jënd si moom daal, jàppal ni sa xaalis sàndiwoo ko. Ma jaajëfal ko bu baax a baax, nit ku baax la, nit ku social, di jàppale ay Sénégalais, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Jigéen bu am fulla la, jigéen bu am fayda la, amul ku ko xamul. Terrain diaspora, c'est combien? Boo ko woowee rek di ngeen waxtaane. Terrain yi am na, rawatina ñi nekk bitim réew. Am na ñoo xam ne ñu bari dañoo jënd si moom terrain, mu dem ba tuddee ko terrain diaspora, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi Amérique, ñi nga xam ne ñu ngi France, ñi nga xam ne ñu ngi Angleterre. Man ñu bari contacté nañ ma daal di ne Kali, si yow la ñu gis ba jënd nañ ci Dabakh Immo. Wax dëgg fa Yàlla, moom ci boppam mu ne ma: "Kali, ñii ñëpp yaa tax ñu ñëw jënd si man." Te ku jënd si moom, bu dee yaa ngi France wala feneen, boo ko joxee 500 000, da lay defal décharge ne dugal nga 500 000. Nga joxe 1 million, mu bindal la décharge ne joxe nga 1 million. Man je suis témoin. Képp ku jënd si moom, boo jëndee si moom pare, bu la neexee nga yónnee ma kayit bi. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ëllëg ci biir, xam naa ne du mos a am. Boo si gisee lënt-lënt, on est témoin. Te boobu ba léegi 5 at mu ngi si, suñu borom mu ngi koy suturaal, mu si am lënt-lënt. Parce que ñu bari boo gisee terrain yi di am problème Sénégal, ñii dañu naan suuf si sama suufu maam la, sama suufu bàjjan la, ay dama ko doon nopp, patati pata. Moom nekkul si yooyu. Moom doon nuwul suufu papa, doon nuwul suufu maam. Xaalisam la ko Yàlla may. Day dem xooli ji yan site mooy yu valable, mu ñëw mu jënd ko. Balaa mu koy jënd nag, day dem ba cadastre, dem ba impôt, mu xool, vérifier est-ce que fii état permettre na pour nit jënd ko, ba ñooñu defal ko cachet, mu daal di fay, mu dem jënd ji. Exemple, 1000 mètres carrés, 1000 francs. Bu ñëwee nag di daggate di jaayaat, di si am bénéfice am. Parce que ñu bëri Sénégal, boo gisee rek, la plupart dañuy ñëw jël benn terrain, jaay ko ñeenti nit, jaay ko juróomi nit, lu Yàlla xam doy na. Parfois nga gis nit ne: "Man damaa jënd terrain, ki ma ko jaay ki daa am ko ma ko booleel, xaw ma fu mu dëkk ak loolu." Wóorul. Kii yee wóor. Boo duggee si compte TikTok am, di nga gis numéro am, di nga gis photom, di nga gis ay vidéo. Chaque jour day wàcc sur le terrain, taal otom, dem daal di ne fii la ñu viabiliser terrain yéegi nii, kër yéegi nii. Kii mënatul réer nit ci biir Sénégal. Donc kuy wóolu daal, wóolu kii nga jënd si moom. Bu ko defee sàndiwoo sa xaalis, rawatina bi.
Dëgg la, Kali. Kali.
Donc ma jaajëfal la da baax.
Waaw, ma ni suba sax dinaa la bëgg naa la invité benn 10 minutes nga suivre Bambilor bi, ñu àndandoo dugg comme ça gars yi gën ko xam, parce que surtout Bambilor bi, soo gisee ma ci insister, soo gisee ma ci insister mooy prix bi moom moo yomb. Ça veut dire que beneen vague biy ñëw du yombee comme terrain yi nekk Bambilor, te viabiliser nañ site bi, am na courant, am na ndox.
Léegi yow, suba fan nga bëgg a dem, incha Allah?
Suba incha Allah Bambilor la ñuy xëy, incha Allah.
Bambilor, xam nga Sénégalais yi bëri dañoo bëgg terrain Bambilor, mais ñu bëri dañuy ragal, mais ak yow moom kenn ragalatul. Donc yéen naa c'est combien, c'est combien, ak demain c'est à quelle heure?
Déedéet.
Suba moom buy live rek, man bu ma duggee si live bi, da ngeen abonné si Kali, di ngeen jot comme ça Incha Allah mu won leen terrain yi Bambilor, parce que Bambilor point bu baax la, soriwul Dakar, soriwul capitale bi, soriwul APH bi.
Ay 10 heures rek incha Allah, 11 heures.
Donc incha Allah rabbi dinañ si ànd ak moom. Bële passé ànd nañu ak moom, mu jox ñu bëri seen ay kayit. Encore une fois, kayit yëpp impôt moo ko koy jox ak cadastre. Kayit bu impôt joxewul ak cadastre, jàppale ne seen kayit wóorugul. Waaw, suufu maam ak suufu nijaay ak yooyu wóorul, te loolu moo bëri Sénégal. Donc kuy jënd, jëndal kayit boo xam ne impôt moo ko joxe, cadastre moo ko joxe. Bu ko defee ëllëg si biir, même bu ko nguur soxlaa, li nga jënde woon sa terrain dañ la koy jox ba jox la si ndàmpaay. Donc ñu def noonu da baax, dinañ déggoo incha Allah. Sant naa la.
Incha Allah rabbi, d'accord.
Jërëjëf, merci beaucoup, bonne soirée, jaajëf. Donc koo koy Dabakh Immo, dinañ ñëwaat si moom incha Allah. Ñu eggali waxtaan bi rek comme ni ñu doon waxtaanee sànq, sama gars yi, problème bi nga xamante ni am na ci àdduna bi jamono ji, muy guerre bi nga xam ne Amérique commencé na ko dal ci kaw Iran ak Israël ak ay yeneen ak yeneen. Ban njeexital la am ci àdduna bi? Est-ce que guerre bi dina yàgg ak du yàgg? Sénégal tey ban taxawaay la si war a taxaw? Yaakaar naa ni général Galsen am na loo si bëggoon a sànni. Ah, bu ko defee FC tamit mu ngi depuis Dubaï, am na lu mu si bëgg sànni ñoom max. Après yeneen Sénégalais nekk suuf it, bu dee am na lu ngeen si bëgg participer, incha Allah dinañ leen jël. Donc général, sa jàngat si mbir mi.
Ay, maa ngi lay ziar bu baax, yaa ngi si jàmm.
Dooli ziar.
Maa ngi nuyu ñëpp. Soo xoolee sax yow sax, imaam sax moo tax ma yëg, parce que sànq yow li nga doon expliqué sax moo gën a leer que li imaam di wax, parce que imaam ni muy joué dafa baaxul quoi. Moom dara si xewee rek da ngay dégg mi naan waaw, biddaa biddaa Sénégal nangam ak nangam. Te lu gën a garaaw si guerre bi mooy ñoom imaam ñu yaakaar lay wax ibaadu ñu yaakaar mooy Ben Salman, mooy prince Màkk bi. Moom moo complété si ñuy complété guerre bi ci la bokk. Tey moom moo tax tey jii ñi rey ay jullit feene, moo tax ñu tey ñi rey Iran seen guide bi. Ben Salman bu nekk Màkk moom moo complété ak waa Israël.
Ñoom, parce que journal lu mu journal de New York Post bind na ko. Soo xoolee si Amérique, ñoom ñoo ko bind, journal bi ñoo ko bind, démb lañ ko bind. Donc lu ma lay wax nii mooy lii xew si guerre bi, loxo Màkka la, Arabie Saoudite seen bopp si seen loxo la. Moo tax soo xoolee Iran si tontu day door Qatar, Dubaï, yooyu yëpp. Xam nga koy wax, yaa ngi gis, yaa ngi koy gis, moo ngi bombardé parce que ñooñu ñoom ñoo comploté ak waa États-Unis ak waa Israël pour attaquer Iran. Cas bi noonu la demee. Donc imam mi su fi nekkee naan ay biddaa biddaa biddaa, mais loolu moo gën a garaaw. Yow sa moroomu jullit, yéen nga dem si ay yéeféer, ngeen ànd ak ñoom pour attaquer sa jullit, loolu ko gën a garaaw. Kali nañu taxaw dëgg ci la rek, loolu c'est très grave. Mais imam day nekk fii rëy lami naan waaw Sénégal biddaa la ñuy jaamu biddaa, mais xam nga yow doo mës a gis exemple rek. Xam nga tey Touba au moins mën nañ nangu am na lu ñuy bañ, mais Kali, est-ce que mës nga gis Touba rek ñu def fa benn soir taat neen? Am na fa. Arabie Saoudite nag am na fa seen prince bii nii ñoom américain dañuy dem foofu noonu, du def lu mel ne genre kaaba gi ñu koy défilé si biir Arabie Saoudite laa la wax. Loolu ko gën a garaaw. Est-ce que mës nga gis gars yi ñëw toog fii du si débattre? Kenn du si wax, personne. Donc dama bëgg nga xam ne.
Imam ak yenn mbokkam yi, la plupart dañuy topp arab yi. Te bu dee bëgg nga dégg dëgg, àdduna bi tey ñu gën a bon arab yi la, ñu dàq def ñaawteef arab yi la.
Dëgg la.
Naankatu sàngara yi mag yi arab yi la, dorogekat yi mag yi arab yi la, njaalawkat yi mag yi arab yi la, góor jigéen ñu mag yi ci arab yi la. Te ñoom léegi arab yi la ñuy jéem a roy. Nee nañu royuñu sunu comme kilifa diine yu baax yi, sunu mag ñu baax ñi. Ñoom dañoo focus ci arab yi. Moo tax sultan booy wax rek ñu àndi la jàngu alxuraan ak jàng arab ak yu kenn xamut. Te kuy jubati tey ci àdduna bi, arab lay jàppale, parce que sunu borom santaanewul nit dóor nit nga ñëw takk bomb ne da ngay rey cinq nit, six nit. Loolu borom bi santaanewu ko. Yàlla moo moom asamaanam, moo moom suufam. Bu benn nit defee nag su dul noonu, nañu xaar ci diggante bi, bu tuubul ëllëg ci biir place am mën na doon safara. Mais da ngay gis benn nit takk bomb daa di ne fii ay fóonante kat fi nekk, xaar mu rey leen bomb bi. Loolu diine santaane wu ko. Te lu bari tey arab yee koy def. Da ngay gis benn arab ñëw France daa di ne tubaab yi dañoo jékki-jékki def na ko su dul noonu, xaar mu takk bomb. Nga dem Italie gis benn arab takk bomb dugal ko ci bus wala ci train. Te loolu Yàlla santaane wu ko, yonent bi santaane wu ko. Te la plupart ñoom ñooy def ñaawteef yi. Dubaï bii ñuy wax tey, lépp luy bon Dubaï la fekk baax. Ba ñuy wax jamono xaw ma Puuti Paati xaw ma lan ak lan, ay arab yoo xamante ni ay milliardaires lañu, di tëdd ay jigéen, di dem ginnaaw kër seen gémmiñ yi, xaw ma lan ak lan.
Dëgg la.
Parfois ñu jël seen xaj yi sax di tëdd ak ay jigéen, sàngara bi di jobaa jolle, dorog bi. Boo bëggee dégg dëgg daal, Dubaï dañuy jàpp ne arab yi ñoo gën a jub Sénégal, mais lu am Sénégal si jub amul Dubaï. Dubaï tey bu sunu borom leeraloon lu fay ñaawteef, ñu bari tey yu topp naar yeeg ay Dubaï dinañ jël seen loxo def nii. Arabie Saoudite bee ñu naan yonent bi foofu la tëdd, am na benn bërëb dëgg la yonent bi foofu la tëdd, mais yonent bi tëdd foofu signifie pas ñoom ñëpp ay saint lañu. Ñu dàq arnaque ci àdduna bi ñu ngi Arabie Saoudite, ñu dàq jaay dorog ci àdduna bi ñu ngi Arabie Saoudite, ñu dàq def lu bon ci àdduna bi mu ngi Arabie Saoudite. Ma bàyyi la nga eggale.
Yow kay wax nga lu ma bëggoon wax sax, wax nga lépp. Di nga Arabie Saoudite boobu noonu, xam nga bu njëkk kenn sañu foo dugg ak jigéen koo xam ne nekkul sa soxna. Permettre nañ ko ñoom Cristiano Ronaldo ñi dañ fay dugal Sénégal yi, joueur yaa ngi nii, Sénégal yaa ngi fa. Damay bañ rek, xam nga li wax débat ba am solo la nekk, actualité lañ nekk di waxtaanee. Mais imam soo ko dégloo da lay yóbbu affaire tarixa ki ak ay murid yooyu bul ko nangu, parce que lii moo xew actuellement ni jamono ji kenn nelawut. Nu may wax ak yow nii, Iran mu ngi bombardé ba léegi nii, nu may wax ak yow bombardé mu ngi ba léegi, ay bombardement mu ngi koy def quoi. Donc loolu moo tax sax muy yëg. Mais merci vraiment, kontaan naa affaire.
Jërëjëf, macha Allah, kontaan nañu. FC, yow yaa ngi Dubaï. Démb gis naa la sa benn commentaire si kéewu tubaab yi, nga jékki-jékki nga ne y a rien à Dubaï. Xëy na béréb bi nga nekk y a rien, mais Dubaï mu ngi yëngu de. FC, nu ngeen jàngatee coow li?
Asalaamaaleykum waa live bi, salaamaaleykum Kali. Ñu ngi leen di ziyaar ak ñi ñu fekk ci live bi ñëpp. Bu ñu limee dinañ juum. Waa Chocan ak waa Dabaax Immobilier, di nuyu Pambaay Galsen mi fi jógee léegi. Imaam, di la nuyu yow tamit, ndax gëj nañu déggante. Amaana sa téléphone bi xëy na moom nga jotul, mais yónnee naa la message. Du nuyu tamit sénégalais yi nga xamante ni macha Allah.
Ñu lay fay nuyu, ñu lay fay nuyoo.
Waaw, bu ñu déggee seen moroom am na tiis rek, ñëppay woote. Tey jot nañu appel fu ne. Di nuyuwaale sa mag Xadi Sall, Abi Arona, ba ci ñoom Fala Dieye. Maanaam bu ñu liimee dañuy juum, amul ku ñu woowul ba fii mi ñoo ngi jot ay message. Waaw, dëgg la Kali, liñ naan dëkk boo fa nekkee, defe naa yow mi fi dëkk, Man fi ma dëkk, defe naa bu fekkoon ni dañoo attaqué aéroport bi, man heure bii tey boole leen ma ci ñi nga xamante ni dee nañu, parce que man maa ngi dëkk ci wetu piste bi. Fi ma dëkk xamari Yàlla, ñu bari xam nañ ko. Man bu may nelaw, ku mës a dal sama kër sax war nga xam ne avion yi dañuy riir sama taatu fenêtre. Kon man soriwuma piste bi nga xamante ni fa la avion yi di daanu, soriwuma ko. Maa ngi dëkkee ci corniche bi. Yàlla def na, dëgg la, am na li fi am démb, ñëpp ñoo ko jotandoo. Mais boo gisee démb ma dugg ci français yi wax leen ne on va bien, parce que ñoom ni ñuy wanee affaire bi ak ni ñu koy waxee, ñun ñu koy dund, ñun gisuñu ko. Parce que man mii di wax ak yow, démb ay 4 heures du matin dem naa ba aéroport, ñuy yóbbu gan boo xam ne dafa waroon ñibbi, ñu doon jéem a essayer pour pousser ko biyam. Vidéo yi bu la neex sa mën naa la ko wan, mais vidéo ma policier yi, parce que it's not allowed ngay vidéo policier. Mais bi ñu eggee, dañ doon jéem a puusal ko billet, mais Yàlla def na biir aéroport bi ak Burj Arab tàqul dara, amu fa lu tàq. Yàlla ma tiim xam na ko. Jumeirah boobu ngay gis, xëy na foofu Jumeirah soriwu ma, liñ fa taal xëy na loolu moo fa am. Mais ñun en personne, Dubaï benn affaire lañ leen di waxal, mooy dafa am loo xam ne ñoom tey bu ko suñu réew doon def tey si suñu dëkk, dañuy kontaan ci benn côté, mooy dañu bëgg, dañu fonk bakkan. Démb bi événement bi amee, suñu téléphone ñun ñëpp dañ ñu avertir ne tëj leen seen ay frontières, tëj leen seen bunt. Police yi génn nekk ci dëkk bi di ñu surveiller ba ci man immeuble bi ñu yendu démb, ñun ñëpp nekk fi ndogoo fi. Macha Allah, ñun dañ doon dégg loo xamante ni sax si biir Sénégal, ñoom bu ñu ko joxee information, ñun dañuy tiit, parce que dëkk bi li ñu gën a fonk si doomu aadama mooy bakkanu nit. Ndax ñoom heure bu nekk ñoo ci diggu marché, ñoo fu nekk di surveiller nit ñi. Ñun démb immeuble bi ñu nekk, ku ne xam na ni ñoo ngi woon building bi nu mu tudd Rolex building. Building la boo xam ne ñi ko moom ci Émirats arabes yi lañ bokk. Fa la ñu toog, maa togg démb ndogu. Sénégalais yu bari yoo xam ne sax dañ joxe sama numéro, waroon ñibbi te jotuñu dem. Biñ ma wooyee, dama leen tettal, ñoom ñëpp ñu ñëw. Macha Allah, ay sama ay mbokk yoo xam ne Paris lañ jóge woon ak seen njaboot, ñoom ñëpp fii lañ ndogoo. Bi ñuy ñëwee toog naare, dañ ñuy avertir suñu téléphone di ñu wax. Kon macha Allah, dëgg la, bu événement amee, ñun ñi di ko dund ñoo mën a dalal seen xel. Te macha Allah, dëkk bi activité yi même démb li muy metti metti yëpp, parce que ku ne xam ne ni Jumeirah ak Deira ak aéroport soriwul. Ñun ñu nekk Deira, diggante fii ak aéroport 20 dirham la. Boo fi jógee di dem, ay 25 dirham ngay fay. Xëy na booy ñëw la nekk 45 dirham. Kon xam ko loolu soriwul, aéroport bi jege nañu, macha Allah. Kon nag su événement amee, ñun ñi fi dëkk ñoo leen mën a leeralal ka guerre boobu ngeen di dégg, di ko dégg ci Dubaï. Xëy na benn problème bu am moo am ñu jàll fi, mais Burj Arab, macha Allah, amul benn événement bu tubaab bi am na ñu ko live démb, tàqul.
D'accord, léegi Léegi lu ñuy naan loo xam-xam ma demba, ma demba gën laa xam boppam.
Amul.
Yow yaa ngi Dubaï, mais est-ce que Dubaï nu mu toll, est-ce que aéroport bi nga dem démb mooy aéroport bi ñu gis ci image yi? Parce que man maa ngi gis ay image.
Voilà.
Ah, xaara tuuti, maa ngi gis ay image, ay nit di dàkkante di daw ci aéroport bi, def panique. Ñu gis tamit ne saxaar bu bari jolli na ci biir Dubaï. Est-ce que mën nga nu wax saxaar boobu jolli fii iranien yi dóor fan la? Ay américain la ñu dóor wala waa Dubaï la ñu dóor wala ay sénégalais? Loolu fan la? Parce que loolu gis nañu image yi, mën nga ñu expliquer?
Wala ñi may déglu xam nañ li may wax. Dubaï fii ma nekk, Dubaï bokkul ak Abu Dhabi, bokkul ak Sharjah, bokkul ak feneen. Dubaï fii nii, international aéroport mooy Terminal 3, mu am Terminal 1, mu am beneen aéroport boo xam ne moo nekk boo jógee Europe, foofu lañ lay wàcce. Foofu ñuy wane corona moo gënoon metti ak temps yi taw bi amee. Man bi taw bi amee, man maa ngi ci biir aéroport bi toog, te la fa nekkoon ci ay nit ñoo ëppoon lii. Xam nga, dëkk bu nekk am nga sa réalité. Dëkk bi boo bëggee dégg-dëgg, yar nañu nit ñi benn peero yar boo xam ne tey luy tëb bu doon ñëw, kenn ku ci nekk da ngay régler, dox ak discipline. Loolu Yàlla may nañ leen ko. Daw yooyu ngeen di gis si biir aéroport bu mu am feeg yëpp, nee naa la Dubaï li ñu fi téye, barki Seydina Mohamed, mooy aaru bakkanu doomu aadama. Dëgg rek moo neex Yàlla. Ñii dañoo fonk seen dëkk ba pare. Li ñu njëkk fonk mooy nit. Bu événement yi amee, nit ñi la ñuy njëkk porté, toppatoo leen, jël leen en charge, toppatoo leen. Démb ay ñoo xamante ni dañ doon ñibbi, waa Emirates ñoo leen jël ak seen oto, yóbbu leen ba seen biir hôtel, ñu nekk en sécurité. Daw yooyu ñuy wane ci biir aéroport bi ak lakk-lakk beeg ak ful bi, dama ne.
Dubaï aéroport bu lakkoon, man Fatou Cissé dama cay bokk. Képp ku dëkk Xamar yaa danga cay bokk, parce que aéroport bi soriwuñu, taaluñu aéroport bi.
Léegi image yi ñu wone kon nekkul Dubaï wala lan la, pour comprendre?
Non, xam nga am na benn image bu ñuy wane boo xam ne yàgg
Parce que man dafa am lu ma la laaj, FC, baal ma tuuti. Encore une fois nga baal ma, xaw ma ndax déglu nga sama question bi. Yow yaa nekk Dubaï, man maa ngi France, yeneen Sénégalais ñu ngi Sénégal, ñii ñu ngi Angleterre. Man dama gis journaliste français yi won ñu ne benn aéroport ay nit di daw di buuxante ba kenn talul keneen ki. Ma bëgg la laaj ndax aéroport boobu ci biir Dubaï la, parce que français yi xaaral tuuti.
Aéroport Aéroport boobu xaw ma aéroport
Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Waaw FC, man dama bëgg ñun ñëpp dañuy sottante xalaat. Journaliste tubaab yi, yaakaar naa ne du ñu fen. Journaliste tubaab yi ñoo filmé wone si lu ma gis, ñu ne aéroport bi nekk ci Dubaï, ñu ngi gis ne que yenn avions yi dañoo taxaw ba nit ñi ñu ngi buuxante. Man gis naa nit ñi daw. Beneen bi it, ma gis journaliste tubaab bi wane ne que ci biir Dubaï visé nañu ay immeuble, ba ma gis immeuble yooyu lakk ba am saxaar. Ma bëgg la laaj ne ndax immeuble yooyu saxaar ba daa di wadd, ndax ci biir Dubaï la wala du Dubaï? Aéroport bi ñu wane ci journaliste français yi, est-ce que benn la? Tëjal sa micro Linguère wala nga wàcc. Est-ce que ci biir Dubaï la? Xaw ma ndax comprendre nga ma. Ñaar yooyu rek laa bëgg tontu. Aéroport bi Dubaï la wala ay montage la? Bâtiment yi iranien yi touché, ndax Dubaï la wala ndax montage la?
Waa Kali, maa ngi lay déglu bu baax. Aéroport bi nga xamante ne mooy terminal 3, man dem naa fa démb 4h30 du matin. Bi may dugg, oto bi may yóbbu dox dawal na boppam ba ci buntu aéroport bi. Gisuma fa benn scandale boo xam ne pompier taxaw na fa, wala ma gis policier yi baare foofu yëpp, ñu indi fulu policier. Man fekkuma ko fa nag. Te boobu mooy tàmbal, mooy terminal 3, moo gën a mag ci aéroport Dubaï bi. Fa la buur bi sax, fa la aéroport am nekk à côté, fa lay jëlee vol, fa lay tukkee, fa lay tukkee. Ma yaakaar ne bu demee ba lu scandale boobu mel noonu am na, man sa téléphone bu dee baax na, mën naa la yónnee vidéo yëpp, nga xool ko en personne, nga xool ndax aéroport boobu nuru naag fu fa tàkk wala fuy nit ñi di dawante. Ma yaakaar ne aéroport boobu tey su fekkoon ni bombe jaar na fa, est-ce que ñun dañ ñu permettre ñu war a dugg ba taxaw ba jàkkaarloog policiers yi, ba di leen demander ñu ñuy poser question, di leen poser question, ñu ñuy tontu ci heure boobu? Ci sama xalaat, te ñun ñoo ngi gis passe ñi fay liggéeyee, ñu jóge ci biir di jéggi passage piéton yi, di jël seen bus. Il faisait ban heure lañ fa dem?
Ay 4 heures, 5 heures.
5 heures du matin.
Waaw, 4 heures et demie.
4 heures et demi, 5 heures lañ dem. Ma def quatre vidéo, ma téye vidéo yi, man maa ko dugalul. Man dama xalaat daal, sama xalaat bu gàtt, ma yaakaar ne bu fekkee loolu am na ci dëkk, ñun sax amuñu droit am accès bay dugg ci biir aéroport bi. Te bi ñu ñëwee ci biir aéroport bi, man benn auto police laa gis bu weex bu def barrage ci côté nii. Bi ñu ñëwee, dañoo taxaw ibbi frontière yi, oto bi, ñu posé leen question, ñu ni leen suñu passager dafa bëgg pousse biyam ndax tey la amoon vol. Ñu ni ñu dem leen ba suba ngeen ñibbi seen kër. Mais gisuma fa fenn loo xamante ne wane na ni fii fu doon tàq la, ndax nit ñi doon génn ci aéroport bi sol seen ay tenue, ñoo ngi dox di jéggi pour dem jëli bus yi. Te foofu defe naa mooy aéroport bi gën a mag ci aéroport bi.
D'accord.
Immeuble yi tamit.
Yaay.
Léegi Xaaral, xaaral ma def grand écran, ñu xool lii, parce que lii léegi dama gis fii ñu seetaan tey micro, s'il vous plaît.
Yaay.
Dama gis fii lii brut, compte bi am na 18 millions abonnés. Compte bi compte bu mag la fii France, gis nga ko, 18 millions abonnés la am. Journal bu officiel la. Dama gis fii mu ngi nii ñu bind animu sax.
J'ai pas peur de parler, Nabouza.
Non, oh là là, dañuy kii, xaar. Gis nga fii brut a ngi nii bind l'aéroport et la tour Burj Arab de Dubaï touchés ce soir, plusieurs blessés. Moo tax ma bëgg xam ndax brut.
Wuyu ma léegi, xaaral léegi.
Xaaral tuuti.
Kaay bi ma frontière bi waa léegi.
Oh là là.
Xaaral.
FC, SC, may ma tuuti, s'il te plaît.
Waaw, damay dem taxaw nii ci Burj bi pour wan la ko.
Waa non, man dama la bëgg wax ne que brut, gis nga ñaata commentaire la am? 6900 commentaires. Vidéo bee ngi nii, brut journal la bu mag la fii ci France, Burj Al Arab de Dubaï touché.